Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di siyaare bu baax ci weer wu tedd wu màgg wi ñu nekk ci fan yu mujj yi nga xam ne sunu borom da ci diggee ak goreel ci sawara. Yàlla nañu ko sunu borom defal. Lépp loo xam ne namm nañ koo jaamu ci weeru màgg wu tedd wi, yàlla nañu ko sunu borom defal, nangul na ko te defal na ko ay yiw. Lépp loo xam ne dal nañ ci safaan ba, yàlla nañu ko sunu borom soppil, defal ñu ko aw yiw. Comme niñ ko baaxoo rek, muassasatul Wafa bi huquqil iman ni mu baaxoo def dalal borom xam-xam ci ñoo ñi nga xam ne tànn nañ leen ñu war a def waxtaan. Tey nag yaakaar naa ne ki ñu dalal tey, buñ ne woon buñ yemoon ci ne Sëriñ Modou Kara Diop la rek, yaakaar naa mën nañoo yem foofu. Waaye nag comme dañoo baaxoo mbokk mu fi jaar ñu am lu ñu xamle ci yow tuuti rek, loolu moo waral. Waaye mënoon nañ ne Sëriñ Modou Kara Diop rek mooy def waxtaan, ñu yem foofu, ndax yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Kon mbokk mi ñuy def war a defal waxtaan tey, Sëriñ Modou Kara Diop lañ koy wax, di doom ci Sëriñ Aliou Diop moom Sëriñ Mayasin Diop, bokk ci mag yi ñi àndoon ak borom Darou Mouhty. Waajuróomu jigéen it di soxna Aminta Mbakke mi nga xam ne mooy doomi Sëriñ Mouhamadou Awa Balla, bokk ak Sëriñ Moustapha Absa lépp. Kooku mooy Sëriñ Modou Kara Diop. Sëriñ Modou Kara Diop it nekk membre bu dëgër ci muassasa bi nga xam ne mooy muassasatul Wafa. Ni ñu ko baaxoo defee it, mbokk mu fi jaar ñoo xam doomi soxna ju ne li nga xam ne mooy moom lay njëkk a def. Fi ñu jaarale doomi soxna yi rek lañ ko jaarale. Sëriñ Modou Kara Diop moom mi ngi jànge alquranul karim ci Sëriñ Daam Diop. Sëriñ Daam Diop ñu bari xam nañ ko fii ci Darou Mouhty ak lu génn Daru. Foofee la jànge alquranul karim ba sunu borom defal ko ci tawféex yi mu ko defal. Ginnaaw bi nga xam ne noppi na ci njàngum alquran mi, ci la suuboo nag ci njàngum diine mi. Njàngum diine mi mi ngi njëkk a jaar ci Sëriñ Abdourahman moom Sëriñ Abdou Khoudoss Mbacké mii ñu xam ci borom xam-xam mag. Foofee la jànge ci téere yi xam-xam yu baree bari, fa la ko jànge. Waaye yemul foofu, ginnaaw bi la dem Louga ci école bu siiw bu mag boobu ñuy wax Manarul Huda al Islamiya. Foofee la jànge ba am fa ñaari diplôme yu kaw yi, muy asahada al ihdariya wa sanawiya, muy brevet ak bac, foofu la ko amee. Ginnaaw bi nga xam ne yàlla dogal na mu am diplôme yooyu it, yemul foofu, ci la tukkee dem al mamlaka al arabiyya saoudiya, ci université bu mag boobu ñuy wax jamiati Malik Saoud, ñu bari xam nañ ko, mu nekk Riyad. Foofee la dem formé woo fa ci wàllu diplôme boo xam ne ci wàllu jàngale la jëm, ñu koy wax CAP, muy saxaada boo xam ne dalay da ngay maanaam moo aju ci wàllu pédagogie, ci wàllu jàngale, maanaam ni ñuy jàngalee. Foofee ci mamlakat arabie saoudite, ci jamiatu Malik Saoud, foofee la dem ba am diplôme boobu. Ginnaaw ba nag la ñibbisiwaat fii ci Sénégal. Bi mu ñibbisee fii ci Sénégal itam, jàngale na diir bu yàgg ci école boobu nga xam ne fa la jóge woon dem Arabie saoudite, muy Manarul Huda al Islamiyya boobu nekk Louga. Foofee la nekkoon dafa jàngale ba mu yàgg. Ginnaaw bi nag la yàlla dogal mu admis ci école yi gouvernement bi ci wàllu administration ci 1995 la, maanaam ci ginnaaw bi la admis dem jàng, dem Thiès, dugg foofu IFI, li ñuy wax IFI, école yi nga xam ne fa la ñuy former jàngalekat yi. Foofee la dem def formation ba génn am diplôme di jàngale ci école gouvernement bi. Ginnaaw bi nga xam ne génn na nag foofu ci Thiès ci école Majlis Takwinul Muallimin boobu, 1995 ba 2000 lañ ko yóbbu Ndar, mu nekk foofu di jàngale. 1995 ba 2000 la nekk Ndar dafa jàngale. Ginnaaw bi nag la dellusiwaat fii ci dëkk bi nga xam ne fi la cosaanoo, muy Darou Mouhty gi, nekk fi 2000 ba fii ñuy wax ak yéen, mu nekk ci liggéey bi nga xam ne ci la nekk. Loolu nag sëñ Modou Kara Diop nag yaakaar naa ne xam nañ ko baax ci thème bi ñu ko jox muy miraas, ndax yàlla defal na ko ci tawféex ba am na ay ñu bari ñoo xam ne ñi jàngal na leen ba yàlla sunu borom dogal na matière bii nga xam ne mooy faraid ñu bari xam nañ ko ci ay loxoom.
Kon loolu day wane ne moom Yàlla defal na ko ci tawfeex. Ba fi mu ne may wax ak yow it, am na Tuubaa jenn daara ju mag joo xam ne ji àllarba ju jot dafay dem di jàngale ji matière bi nga xam ne ñu bari da leen a xaw a të. Yàlla suñu borom defal ko fi mu at waxtu ne muy mu àllarba jot mu jóge Daaru Muxti dem Tuubaa di fa jàngale ji. Loolu yaakaar naa ne ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla bu baax mu gën koo dëgëral ba loolu mu gën ko mën tasaare xam-xam boobu muy def, surtout matière boobu nga xam ne dafa xaw a jafe ci ñu baree bari. Kon ginnaaw bi nag ñi ngi xam ne moom ci la war a waxtaane ci miraas boobu ñuy wax léegi. Miraas nag moom da koo séddale ci ni mu ko war a waxtaanee. Dana war a waxtaane insha Allah ci miraas ci lislaam. Ñaareel tomb bi it dana waxtaan ci xamle xam-xamu miraas. Ñetteel bi it yoonale gi nga xam ne yoonal nañ ko xam-xam miraas, masruhiyatu ilmul miraas. Ñaareel bi it, ñetteel bi it wala ñeenteel ba, al hikmatu fi masruhiyatu ilmul miraas, maanaam xikma bi nga xam ne am na ci yoonal gi ñu yoonal xam-xam miraas. Ñeenteel bi it al hikmatu fi tafdili dakari alal unsa fil miraas, maanaam góor di am ñaar, jigéen di am benn. Loolu itam yaakaar naa ñu bari bëggoon nañoo xam lu tax. Ñu bari ci ñi nga xam ne dañuy sànni diine ay tuuma dañ naan lu tax góor di am ñaar, jigéen di am benn. Loolu itam insha Allah dana ko leeral ba mu leeral li tax lislaam andi ko. Ñeenteel wala juróomeel bi it, maanaam lislaam ni mu wuuteeg yeneen système yi ci des ci wàllu miraas, lislaam ni mu ci wuuteeg yeneen système yi ci des, loolu itam insha Allah dana ko andi. Bi nga xam ne moom lay mujjël it wala beneen bi ci des gi mooy importance bi nga xam ne xam-xam miraas am na ko ak makkaanaam, maanaam fi nga xam ne fi la taxawee. Loolu it insha Allah dana ko waxtaan ci lislaam. Ñeent mujj ci mujj it dana wax lan moo war ci li nga xam ne moom la, maanaam ci ki faatu li mu fi bàyyi, ana lan lañ ko ci war a defal, maanaam ki faatu li mu fi bàyyi luñ ko ci war a defal. Tomb yooyu daal insha Allah ci la bëgg a waxtaan, ci la sëñ Modou Kara Diop bëgg a waxtaan. Ñu ngi ñaan sunu borom Yàlla na ko ci Yàlla defal tawféex. Ni ngeen ko xamee it, moom membre la boo xam ne bu am solo la ci maanaam Muassasatul Wafa bi ñuy waxtaan nii, ñu bari xàmmee nañ ko ci. Kon daal ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci teewaay bi, di ñaan sunu borom defal ko tawféex te defal na ko ñun ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jullit Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala weer wu tedd wi nga xam ne moom lañu nekk ci fukki fan yu mujj yi, lu ñu ci def ci aw yiw rek Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu ko Yàlla nungul te laqal ñu ko fu yàq yëgut. Lépp loo xamante ne tamit am na ci ay rëcc rëcc, Yàlla ñu ko suñu borom jégal te soppi ñu ko aw yiw. Jataay yi nga xam ne tamit muassasatul Wafa bi xuquuqul iman moo koy ànd ak yéen bi weeru koor yu tàmbulee ba tey jii di 24eelu fan bi ak ñeent. Jataay yooyu yëpp Yàlla na ko Yàlla def lépp muy njëriñ, te ñi nga xamante ne tamit ñoo koy taxawee ak ñi ci jàpp ak ñi ciy jëriñ ñëpp, Yàlla na Yàlla fulal leen yool bi te nungul leen ko. Tey jii nag ñu war a waxtaane tomb bu am solo, ni ko sëriñ Mouhamed Mbacke waxe ci njalbeen bi, muy lu jëm ci wàllu donn wala wàllu miraas. Bu dee ci wolof ñun baatu miraas moom lañ gën a xam, waaye nag ñu xam ne baat bi baatu arab la. Bu dee ci wolof donn la, donn mooy baatu wolof bi. Kon miraas baatu arab la. Muy tamit lu am solo ci doomu aadama bu nekk wala ci ab jullit, ndax kenn ku ci mucc mën nañu wax ne amut. Maanaam miraas ku ci mucc mën nañu wax ne amut. Lii tax doomu aadama mën a mucc miraas mooy bañ a faatu, te yaakaar naa ne faatu moom kuy dund ku nekk danga ko def, waaw. Te ab jullit bu nekk saa yu faatoo rek faaw ñu miraas ko. Ñu gis ne nag dañoo dem ba toll ci jamono joo xam ne ñu baree bari dañ koo xaw a sàggane, dem sax ba ci jàngkat yi, ñi nga xamante ne wàllu diine lañ leen di xoole, ñu ci baree bari xaw nañ ko sàggane.
Xaj na dinaa ñëw ci li ma jàpp ne moo tax xaj na ñu xaw ko woon ginnaaw. Kon tomb mel nii di ko waxtaane saa su nekk dafay am solo, surtout nag di fàttalee xaj na ay njuumte yoo xamante ne mi ngi ciy am te nekk loo xamante ne lu ñu war a moytu la, lu ñu war a rectifier la. Kon ni ko sëñ Mour waxee ci njàlbeenu waxtaan wi rek, incha allah danañ ñëw ci xamle bu ñu waxee miraas, baat bi ci boppam lan lay tekki. Ñaareel bi tamit danañu xamle ni nga xamante ne noonu la suñu borom subhaanahu wa ta'ala farataale miraas. Ñetteel bi danañu indi li ñu mën a jàngate ci farataal gi ñu farataal miraas ak li ñu mën a jàngate ci lan moo tax góor di am ñaar, jigéen di am benn. Ñeenteel bi danañ ñëw ci li nga xamante ne moo tàqale diggante l'islam ak yeneen système yi nga xamante ne ci la àdduna bi dox ci wàllu miraas. Juróomeel bi dana ñëw ci wàccuwaayu miraas ak am solo goo xamante ne am na ko solo ci lislaam. Juróom-benneel bi te moom lay mujje, man maa wax ne waxtaan wi day nekk ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi ci loolu lay jëm, xaaju ñaareel bi nag bu fekkente ne waxtu yi may nañu ko, mu indi nit ki bu fi jógee lim fi bàyyi ci alal naka lañ ci war a def incha allah. Kon waxtaan wi noonu lay demee. Kon ci njàlbeen suñu waxee baatu miraas, wax naa léegi ne baat bi arab la, donte ñun ci wolof dañuy jëfandikoo miraas ba mu not sax nag baatu wolof bi nga xamante ne moom la ñu war a jëfandikoo te mooy doon baatu miraas, wala ñu koy tudde sax faraid wala farida, ndax noonu la ko suñu borom tudde ci alxuraan. Kon baat boobu moom moo gën a yell ci ñu wooyee ko. Kon benn ñu wax farida wala ñu wax miraas. Bu ñu waxee farida, bu dee ci wàllu làkku arab dafa am ay tekkin yu baree bari yu mën a tekki, waaye dama ciy tànn yenn rek yoo xamante ne suñ boroom moo ko indi ci alxuraan, ma indi tekkin yooyu. Bu ñu waxee baatu farida, dafay tekki lu ñu estimer, loo xam ne dañ ko nattale ne nii la toll. Maanaam ci misaal 2000 wala 3000 wala 4000 wala 10,000, loolu lu ñu estimer, lu ñu nattale la. Baatu farida nag dafay tekki loolu. Bu ñu delloo ci alxuraanu karim, suñu borom subhanahu wa ta'ala dafay wax ne wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum. Dafay wax ne nit ki bu takkee soxna, bu fekkee nit daf takk soxna, Yàlla dogal seq guñ dara ñoom ñaar, waaye ba mu koy takk am na can goo xamante ne warlu woon na ko digganteem ak soxna soosu noonu. Bu ñu sequl dara, bu fekkente ne fase na soxna soosu, kon lam warloo woon ak moom muy can googu mu diggante woon ak moom, nañ ko xaaj ci digg bi jox ko genn wàll. Kon foofu noonu baatu farida ci aaya boobu noonu li mu fiy tekki mooy loo xamante ne dañ ko estimer, nattale ko, xam ne nii la toll. Bu ñu demee ci beneen aaya, dañuy gis ne même baat boobu dafay tekki lu ñu leeral, lu ñu biral. Suñu boroom subhanahu wa ta'ala dafay wax ci beneen aaya ne qad farada allahu lakum tahillata aymanikum. Waaw, bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam giñee am lu Yàlla daganal ci moom, mu araamal ko ci boppam, Yàlla subhanahu wa ta'ala dafa wàcc aaya xamal ko ne ko bëgg lu neex soxna yi wërta tax nga araamal ci sa bopp lu Yàlla daganal ci yow. Ngiñ lii nga giñ nag, Yàlla leeral na wala biral na li nga xamante ne mooy tax lii nga araamaloon ci yow daganal ci yow. Kon foofu noonu farada foofu noonu li mu fi firi mooy lu ñu leeral, lu ñu biral. Bu ñu demee ci beneen aaya tamit, dañuy gis ne même baat boobu dafay tekkiwaat lu ñu daganal, lu ñu daganal. Ma kaana ala nabi min xarajin fi ma farada allahu lahu. Yàlla subhanahu wa ta'ala di wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wërta rus di li nga xamante ne Yàlla daganal na ko ci moom mu koy def, loolu wuru ci am benn kersa. Kon foofu noonu lu ñu daganal la fi firi. Suñu demee ci beneen aaya, dañuy gis ne Dafay tekki lu ñu wàcce. Inna allazi farada alayka alquran la radduka ila ma'ad. Yàlla mi wàcce ci yow alquran, su ëllëgee bu ëllëgee kat da nga dellusiwaat ci moom pour rendre compte. Kon ñu gis ne ñetti tekki ni ngi yoo xam ne benn bu ci nekk baatub miraas wala baatub farida daf koy tekki. Dafay tekki lu ñu estimer, lu ñu nattalee, di tekki lu ñu wàcce, di tekki lu ñu daganal, di tekki lu ñu farataal. Bu ñu xoolee nag ñeenti tekkin yooyu yëpp dafay daje ci miraas. Waaw, ndax bu dee miraas, Yàlla subhaanahu wa ta'ala moo ko wàcc ci alxuraanu karim. Ñaareel ba, kenn ku nekk la nga ci am da ngay donn, moom moo ko leeral wax ne diw mii nangam lay am, diw nangam lay am, diw nangam lay am. Ñetteel ba tamit, loolu mu wax ne nañ jox diw nangam, jox diw nangam, jox diw nangam, moo daganal ci ñoom pour ñu lekk ko te nekkul loo xamante ne luñ liggéeyal, luñ liggéey la. Kon dañuy gis ne ñeenti tekkin yooyu yëpp dafay ñëw ci baatu miraas wala baatu farida. Bu ñëwee ci beneen baat bi muy miraas, moom tamit bu dee ci wàllu luxa, ci làkku arab, dafa am tekkin. Li muy tekki moom mooy luy des. Bu ngeen xoolee ci tur Yàlla yi subhaanahu wa ta'ala, am na ci alwaarisu. Alwaarisu mooy Yàlla mi nga xamante ne bu fi nit ñëpp jeexee, bu kenn ba kenn desatu fi, moom dong mooy ki nga xamante ne moo fi des. Bu ñëwee ci sariya nag, bu ñu waxee baatu miraas ci sariya nag, lañ cay jublu moom mooy nit ki nga xamante ne Yàlla daf ko moom, alal ji nga xamante ne moom la fi bàyyi, li mu fi bàyyi, niñ ko war a séddalee ak ñiñ ko war a jox, kenn ku nekk la nga ci war a am. Loolu kon miraas loolu lay tekki, maanaam ki faatu lim fi bàyyi, ñan lañ koy jox ak kenn ku nekk ñaata nga ciy am. Kon loolu moom la miraas di tekki ci wàllu sharia. Waaye ñu gis ne maanaam njëkk lislaam di ñëw, booba miraas amagul woon. Waaye teewut bu fi nit ki mosaa jógee, alalam am na lu ci daan xew. Ndax bu ñu xoolee ci njëkk yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla di ko yónni, ñoom arab yi liñ baaxoo war a def moom mooy su fi nit mosaa jógee, lam fi bàyyi ci alal, ñi nekk ay góor te nekk ay mag am doole teg ci mën a xeex, ñoom rek ñoo koy jël. Waaw, jigéen daawul am cër. Jigéen daawul am cër ci li fi baayam di bàyyi wala li fi jëkkëram di bàyyi wala li fi keneen di bàyyi. Jigéen moom daawul doon. Waaw, non seulement jigéen daawul am cër sax, waaye jigéen ci boppam bu fekkente ne boroom këram dafa mos a faatu, moom ci boppam dañ koy boole ci li ñu war a doon sax far. Waaw, au lieu que moom muy doon, dañ koy boole moom ci li mu war a doon, ci liñ war a doon. Nga xamante ne ni ñuy doonee kër yi ak li neen li ki faatu bàyyi, noonu la ñuy doonee jigéen ñi nga xamante ne ñoom la fi bàyyi ñu nekkoon ay soxnaam. Naka noonu tamit xale yi mosuñu am cër ci miraas. Ndax ñoom li ñu leen wax moom mooy nit koo xamante ne bu ñu dem xare moom mënut a war fas, mënut a jàkkaarloog noonu, mënut a xeex, kooku moom bu ñuy séddalee alali ki faatu, su boobaa moom amu ci cër. Waaw, loolu mooy li xewoon njëkk lislaam di ñëw. Bi lislaam ñëwee tamit am nañ ab diir bu xaw a yàgg, ndax 13 at yi nga xamante ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam nekk Makka, lépp taxul Yàlla subhaanahu wa ta'ala faratal miraas. Waaw, bi lislaam ñëwee ci njàlbeen gi, niñ daan donnante mooy ñaari nit dañ daan bindante. Kenn ku nekk da ngay bind aw kayit wax ne kat su ma fi jógee na ma diw mi donn. Diw moomu tamit bind aw kayit wax ne bu fi jógee na ko kooku donn. Nga xamante ñaar ñi donnante, maanaam lu ñuy waxtaanale bu juboo ko rek seen biir, ñu d'accord ci, ñu bind ko. Su ko defee kenn ku nekk boo faatoo sa morom doon. Ci njàlbéenu islam loolu moo amoon. Ginnaaw bi yonent bi alayhi salaatu salaam jógee Makka dem Madina, Naka noonu tamit donante gi dafa continuer ci noonu, waaye li leen da caa yokk, ndax bi yonente bi alayhi salaatu salaam jógee Makka ñëw Madina, lëm njëkk a def moom mooy dafa boole diggante waa Makka ak Madina. Kenn ku jóge woon Makka ñëw Madina, mu am kum la booleel ci waa Makka ci waa Madina ne la kii mooy sa mbokk. Loolu nag mbokkoo googu nag nekkoon lu dëgër ci ñoom, àggoon sax ba ci ñoom ku ci mosaa bàyyi ko sa morom daf lay doon. Ba ni suñu borom subhaanahu wa ta'ala wàccee aaya bi nga xamante ne mooy wax ne kat nit ki bu fi jógeetee lim fi bàyyi ni ci góor amee wàll noonu la ci jigéen amee wàll, ni ci mag amee wàll noonu la ci ndaw amee wàll. Ndax kenn ci saxaaba yi moo fi jóge woon, bi mu fi bàyyi ko bàyyi soxnaam ak ay doom yu jigéen, lim fi bàyyi woon ci alal ay mbokkam ñëw jël ko, joxuñu ci soxna yi dara, soxna si joxuñu ko ci dara, joxuñu tamit doom yu jigéen yi dara. Bi loolu amee soxna si ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko kat man de sama borom kër dafa faatu, bàyyi maak ay doom yu jigéen, te lii mu fi bàyyi woon ci alal day mbokk yi jël nañ ko, joxuñu ma ci dara, joxuñu ci soxna joxuñu ci doom yi dara. Ci loolu ci la Yàlla subhaanahu wa ta'ala wàccee aaya wax yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko bu fi nit jugeetee li rijaali nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabun wa lin nisaa'i nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabun. Ci la suñu borom subhaanahu wa ta'ala wàccee aaya wax yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko su fi nit jógeetee lam fi bàyyi ci alal moo xam lu bari la moo xam lu néew la, ni ci góor amee wàll noonu la ci jigéen amee wàll, ni ci xale amee wàll tamit noonu la ci, ni ci mag ñi amee wàll tamit noonu la ci ndaw ñi amee wàll. Kon ci noonu ci la Yàlla subhaanahu wa ta'ala farataale miraas ci jullit ñi. Ñu mën cee dégg nag ne ginnaaw nga xamante ne Yàlla subhaanahu wa ta'ala moo wàccee doomu aadama ci kaw suuf, def ko tamit mu nekk wuutaatam, am mission boo xamante ne moom la ko sant. Kon li koy jàppandal ba tax mu def mission boobu ko Yàlla sant, loolu war nañ ko koo jox. Kon mel ni kon maanaam nit ki dañ koo sant ab mission, kon war nañ koo jox argent de poche. Ginnaaw nag alal ndénkaan la lu Yàlla teg ci loxol doomu aadama, ndax bi ko Yàlla askan askanulu ko askanu ko kenn, boppam la ko askan, boppam la ko askanal. Wa aatuhum min maalillahi allazi ataakum. Waaw, jox leen leen ci alal Yàlla ji mu leen jox. Kon alal mën nañu wax ne Yàllaa ko moom. Ginnaaw Yàllaa ko moom nag, te moo sàkk doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf, am mission bu mu ko sant, li koy jàppandal, li tax mission boobu jàppandi ci moom war na koo jox. Ndax nit ki bu nekkee ci kaw suuf faaw mu aajow fu muy dëkk, faaw mu aajowoo lu muy sol, faaw mu aajowoo lu muy lekk, faaw mu aajowoo tamit yeneen ak yeneen ak yeneen lu muy faaw mu aajowoo lu muy fajoo. Waaw, loolu nag alal mooy tax loolu mën a jàppandi. Ginnaaw nag alal ji alal Yàlla moo tax subhaanahu wa ta'ala yëkkati ko teg ko ci loxol doomu aadama ngir mu sàmm ko, ngir mu sàmmal ko alal jooju. Waaw, léegi nag doomu aadama boobu noonu bu demee bañ gis ne kat alal jooju mënatu koo sàmm, ndax li firndeel ñàkk a mën a sàmm gi mooy nit ki bu fekkente dafa nekk xale majeur gut, alal bu amee alal ji ay kilifaam ñoo koy sàmm. Même bu majeuroon te amul xel tamit ay kilifaam ñooy sàmm alal ji. Naka noonu tamit bu fekkee ne dafay jógee alal jooju faaw ñu war koo yëkkati ci loxoom nag teg ko ci yeneen loxo ñu war ko sàmm. Kon loolu nekk di benn ci façon jàngat yi nga xamante ne mën nañu ko jàngate ci ne bokk na ci li tax suma subhaanahu wa ta'ala farataal miraas. Maanaam nit ki alal ji nga xamante ne moom la Yàlla yëkkati teg ko ci loxoom mu jóge fi, su ko Yàlla subhaanahu wa ta'ala defoon njëkk jël kon musibaam. Maanaam bu waxoon ne léegi maanaam bu nit ki faatoo lam fi bàyyi ku ci njëkk rek jëlal, kon su boobaa léegi coow ak xuloo xeex dana bari. Waaw, waaye nag ginnaaw ndénkaan la woon lu Yàlla tegoon ci loxoom rek, su fi jógee bu nekk Yàlla subhaanahu wa ta'ala war na ko yëkkatiwaat tegaat ko ci yeneen loxo. Loolu moo tax bu fi nit ku jógee Kenn kenn ku nekk lan lay jox na la wóor ne ndénkaan la lu Yàlla teg say loxo, ndax kenn ku nekk la nga ci am Yàlla moo wax ne nañ ma joxal diimi nangam, nañ ma joxal diimi nangam, nañ ma joxal diimi nangam. Waaw. Waaye ci joxin boobu nag ñu gis ne toujours góor maanaam wala léeg-léeg ci miraas góor dafay am ñaar, jigéen am benn. Waaw. Loolu indi ay coow yu baree bari xaj na ci ay féministe ak ay organisation droit de l'homme ak droit de la femme ak xeet yu mel noonu. Waaw. Sëñ mu ne am nañu ci bind ay téere sax nag, ay téere ci ne waaw, voilà, mu ne El Hadj Momar Samb ab téere la ci bind ne loolu tegul fenn. Maanaam lan moo tax góor di am ñaar, jigéen di am benn ci miraas? Waaw. Waaw, toujours ay débat dañuy gis ay débat ci rajo beeg télévision bi, ñu invité ay féministes wala ay nit ñoo xam ne dañuy tuddoo ne ay jullit lañu. Waaw. Waaw, ay nit ñoo xam ne xañ na damay wax ne dañuy tuddoo ne ay jullit lañu, ndax li tax ma wax ne dañuy tuddoo ne ay jullit lañu, ab jullit dafa amul sañ-sañu ci ne ci suñu borom subhanahu wa ta'ala wax ne nii la nga ne du noonu. Ma kaana li mu'minin wala mu'minatin iza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyara. Waaw, su Yàlla subhanahu wa ta'ala xase wax ne nii la, wala yonent bi alayhi salaam wax ne nii la, jullit amatul sañ-sañu wax ne du noonu. Waaw, kon nag maanaam li ñu gis moom mooy ñi nga xamante ne dañuy contester ne góor warta am ñaar, jigéen di am benn, ñu ne loolu moom injustice la. Waaw, ndax dañ ne léegi maanaam góor doomu aadama la, jigéen doomu aadama la. Kon nag léegi bu góor war bu fu góor amee ñaar rek jigéen dafa war a amee ñaar, wala fu góor war fu jigéen amee benn góor benn la fa war a am. Am na ay féministes yoo xamante loolu lañ gëm ba léegi. Te nag li ci gën a doy waar mooy ñi koy woote ak ñi koy wax ñëpp ay jullit la ñuy tuddoo, ñëpp ay jullit la ñuy tuddoo. Waaw. Dafa mel ne nag suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa xamoon loolu. Du ma wax sax dafa mel ne suñu borom xamoon na loolu lu jiitu muy am, ndax moom lépp dafa teewandoo fi moom. Moo tax fi ne nii bi muy séddalee, Yàlla subhanahu wa ta'ala bi muy séddalee njëkku la joxe cër yi, maanaam cër yi nga xamante ne moo am ci miraas, ñii doon ay cër, cër yi ci am juróom benn cër rek la, juróom benn cër moo am ci miraas ci ñi nga xamante ne cër lañu doon. Ku doonul cër nag la ngay def mooy da ngay xaaru des, wala bu fekkee ne yow kese yaa fi nekk nga jël li fi nekk lépp. Waaye gis nga cër yooyu noonu laataa ko suñu borom subhanahu wa ta'ala di séddale di joxe, lam njëkkee mooy na góor am ñaar, jigéen am benn. Loolu moo njëkk ci aayatu miraas, yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazil unsayayn. Waaw, léegi nag yeneen cër yi door cee topp. Kon loolu day firndeel ne suñu borom moom xamoon na ne faw am ñu taxaw di contester naan góor warta am ñaar, jigéen dem benn. Loolu moo taxoon mu njëkki ko. Waaw, ndax bi mu farataalaa miraas rek, bi mu farataalaa miraas lam ca teg rek moom mooy bu fekkente ne ay góor ak jigéen a ngi fi, nañu jox góor ñaar, jigéen ñu jox ko benn. Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy li ci njëkk moom, nañ jox góor ñaar jox jigéen benn. Door a ñëw nag ca cër ya ak ñay xaaru des ak ñi nga xam ne bu ñu fi nekkee ñoom lépp la ñuy jël. Waaw, li tax mu njëkkee ko moom mooy xamoon na ne lii dana am. Waaw, te ñu bàyyi xel leen, maanaam ñi contesté di wax naan góor warta am ñaar, jigéen di am benn ci miraas, dañoo xamul ne maanaam ci miraas du caageenu fu góor ak jigéen daje rek góor day am ñaar, jigéen am benn. Gis nga fi ne nii am na foo xamante ne nekk fa jigéen sax ci miraas moo gën nekk fa góor. Waaw, ci miraas fi ne nii am na foo xamante ne soo fa nekkee jigéen da ngay am, te fa soo fa nekkul góor ñàkk. Waaw, te pourtant ñoom bi ñu wax waxuñu lool de. Am na foo xamante ne góor ak jigéen ñoo fay tolloole ci miraas. Am na foo xamante ne fi ne nii góor ak jigéen ñoo fay tolloole. Am na foo xam ne sax na fi ne nii jigéen moo fay ëppale góor. Waaw, fi ne nag yooyu yëpp ñoom dañ koo fa teg fële, andi bi nga xamante ne xaj na moo leen ci gën a arrangé, ñoom ñu teg ko ci kanam ñi nga xamante ne xaj na xamuñu nu mu demee pour lëmbaay, pour yàq seen xel rek, pour yàq seen xel. Waaye ñu bàyyi xel ne miraas dafa am foo xamante ne góor a fay ëppale jigéen, am foo xamante ne jigéen ak góor ña fay tolloole, am foo xamante ne sax nekk fa jigéen moo gën nekk fa góor, parce que boo fa nekkee jigéen am, te boo fa nekkee góor ñàkk. Waaw, kon loolu moom incha allah xam naa ne mën naa ma ñëw ci kanam tuuti. Loolu benn la, loolu benn la ci liñ mën a jàngate ci li tax Góor war a am ñaar, jigéen di am benn. Ñaareel ba te loolu moom xam naa ne ñun góor ñëpp ñoo ci bokk d'accord, jigéen dañ koy yor, góor day yore. Waaw, jigéen dañ koy yor, góor day yore. Waaw, ki ñu yor ak ki la yor nag, bu ngeen dee séddoo li ñuy yore ki ñu yor, wax dëgg Yàlla ki lay yor war na cee mën a yor lu ëpp li nga xamante ne moom la ki ñu yor di yor. Waaw, maanaam jigéen dañ koy yor, góor day yore. Ginnaaw nag jigéen dañ koy yor, góor day yore, ñoom ñaar buñ dee séddoo dara, kii nga xamante ne mooy yore war naa mën a am lu ëpp li ki ñu yor di yor. Ci misaal rek, tey bu fekkonte ne dama laa jox ñetti junni, ne la séddaleel ma ko ñaari nit, joxal ma kii benn junni. Waaw, ki nga jox benn junni ma ne ko yow dencal sa junni, ne la joxal ma keneen kii des ñaari junni. Ki ma jox ñaari junni yi ma ne ko sa ñaari junni yooyu bokk ko kii nga jox kii ma joxoon benn junni bi, ñoom ñaar ku jëppale. Waaw, kon mel na ne maanaam ki nga xamante ne moom benn junni dong la am, moom ma ëppale ki am ñaari junni. Ndax ki am benn junni moom dama ko wax ne ko léegi yow sab junni dencal. Waaw, dama ko jox ab junni ne ko yow dencal. Kii ma jox ko ñaari junni ne ko bokk leen ko. Nga xamante bu ñu ko dee bokk kon faaw léegi ki am ñaari junni dana yëkkatiwaat benn junni joxaat ko ki amoon beneen junni. Nga xam ne ki amoon benn junni moom day mel ne kon léegi am na ñaari junni, ki amoon benn rek la am. Waaw, te sax noonu la demee nag fi ne nii, noonu la demee. Maanaam góor li muy am ci miraas day wëlbati ko bokkaat ko jigéen, te jigéen li mu am ci miraas moom santuñu ko ci dara lu dul ne ko dencal wala nu la neex def ko. Waaw, jigéen li mu am ci miraas santuñu ko ci dara, waaw, def na def ci boppam. Góor nag li mu am ci miraas na def ci boppam, waaye na def ci jigéen ji. Waaw, ndax góor mooy tabax kër dëkkal ci jigéen, mooy jënd yére wodd ci jigéen, mooy jënd dundal ci jigéen, mooy jëndi garab faj ci jigéen. Kon kay maanaam góor moom lu mu am lu nekk mook jigéen a ko bokk. Waaw, góor lu mu am lu nekk mook jigéen a ko bokk. Kon bu fekkente ne góor dafa am ñaar, jigéen am benn, te sax loolu ci kaw la nii kese rek, ci kaw la nii kese, loolu lu xel war a mën a nangu. Li topp moom mooy, wax naa ko léegi, góor moom lañ sant mu war a dëkkal jigéen, moom lañ sant tamit mu war a woddu jigéen, moom lañ sant tamit mu war a dundal jigéen, moom lañu sant tamit mu war a faj jigéen. Lépp loo xamante ne yittey jigéen la ci kaw góor la gàllu. Waaw, waaye jigéen moom lii mu yor nii kenn santu ko ci loolu, kenn santu ko ci loolu. Moom bu ko neexee li muy am, bu ko neexee da koy denc rek te dara du ko ci war nag. Góor nag li mu am moom bu fekkente ne moom Yàlla jox na ko soxna, wala mu jox ko ay doom yu jigéen, wala mu jox ko yaay, li mu am amul sañ-sañu denc ko. Su ko dencee faaw bàkkaar war ko ci. Waaw, jigéen nag la muy am moom am na sañ-sañu denc ko te dara du ko ci war. Waaw, kon kay wax dëgg Yàlla ñaar ñii fu ñuy séddoo lii ni kee war naa mën a am lii, kii war naa mën a am ñaar, kii war am benn. Waaw. Ba tey tamit ñu gis ne ci wàllu miraas dañuy gis ne système yi nga xamante ne mooy moom ci la àdduna dox léegi nii, mën nañoo wax capitalisme, socialisme wala socialisme, communisme ak capitalisme ak l'islam. Ñetti système yi mooy ñetti système yi nga xamante ne xañ na moo gën a siiw fi ne nii ci àdduna bi, yi nga xamante ne ci la àdduna bi def ci wàllu économie. Bu ñu gisee, bu ñu xoolee ñetti système yooyu noonu, maanaam ñaar yi muy socialisme, communisme ak capitalisme, ñoom ñaar bu ñu leen comparé ak l'islam dañuy gis ne l'islam moom dafa nekk ci digg bi. Dañuy gis ne kenn ki maanaam benn bi ñoom dañoo xatal ba mu ëpp, ñenn ñi dañoo ubbi ba mu ëpp. L'islam nag ñëw taxaw ci digg bi, moom xatalul ba mu ëpp, ubbiwul ba mu ëpp. Ndax bu ñu xoolee socialisme ak communisme bi nga xamante ne Karl Marx moo ko sos, ñoom dañoo wax ne, xam naa du ñàkk sax nag lenn ci suñu féministes yii nii ak suñ góor ñi nga xamante ne ñoo leen di góoral, ñooy góoral jigéen ñooñu di contester góor ñaar jigéen benn, xaj na ñoom ca ñooña la ñuy sukkandiku. Ay marque wax sëñ wax na ko sax nag léegi, ñoom ay chion ay yoon lañu. Waaw, ndax communistes yi ñoom liñ gëm moom mooy ñoom dañuy wax ne Bi nga xam ne Karl Marx moom la tëral, ñoom dañoo wax ne miraas moom lu ko gën a nekk ak tooñaa ngi amut. Waaw, ñoom noonu lañ koy waxee. Dañuy wax ne mabdawul irsi, maanaam ñoom yunkiruna mabdal irsi, ñoom dañuy weddi principe bu miraas. Waaw, teg sax ne nag maanaam miraas moom dafa wuute sax nag, dafa dàqonte ak maanu, dafa dàqonte ak maanu te ak tooñaa ngi rek la. Ñoom noonu loolu lañ gëm. Moo tax ñoom bu dee ci ñoom fi ne nii, nit ki bu faatu woon bàyyi ay doom yu jigéen wala ay mbokk yu jigéen wala ay soxna, jigéen ñi moom kenn du ci am dara. Waaw, ñoom pour ñoom moom jigéen moom bokkul ci loolu, bokkul. Jigéen moom duñ ko jox dara far sax nag. Waaw, bu ñu demee bu ñu xoolee ñi capitalisme ak yeneen système yi nga xamante ne ñooy dox ci wàllu économique te xaw a nuroog loolu, ñoom liñ gis moom mooy nit ki dafa am liberté ci alalam. Nit ki dafa am liberté ci alalam. Alalam daal moo ko moom, nu ko neex mu def ko. Su ko neexee mu ne su fi jógee kat doomam ju jigéen ji bu mu am dara, su fi jógee kat soxnaam si bu mu am dara, su fi jógee kat mbindaanam mële nañ ko jox 3 millions. Nga xam ne nit ki moom mooy wax niñ koy doon ne avant mu fiy jógee. Bu dee ci capitalisme ñoom noonu lañ gisee. Ñoom dañoo gis ne maanaam kenn ku nekk da nga am sañ-sañu soppaxandiku ci sa alal na ma la neexee. Waaw, kenn war la ci imposer, kenn war laa imposer ci ne la diw ak diw lay doon. Waaw, nga xam ne kon ni ko Yàlla tëral ñoom dañ ko wedd teg fële. Maanaam kenn warta imposer nit ki ci ne ko diw ak diw moo lay doon. Kenn ku nekk lay doon yaa koy xalaat sa bopp. Bu ñu xoolee nag l'islam ci boppam bu ñëwee moom dafa taxaw ci digg bi. Maanaam xatalul yëf yi ba mu ëpp, waaye nag ubbiwu ko. Bàyyiwul ak nit ki, bàyyiwul ak nit ki bàyyiwu ko ak boppam. Waxu ko rek ne ko ku la neex nga dugal ko ci yëf yi. Parce que bu fekkonte ne léegi ku la neex nga dugal ko ci yëf yi, koo mere génne ko. Maanaam koo mere génne ko, koo jubal tamit dugal ko. Waaye moom ni mu gisee moom mooy du caageenu ku la neex nga dugal. Waaye nag xañuñu la tamit lépp nag. Nit ki day am sañ-sañu su fi waaj a jógee lim fi bàyyi ci alalam am na sañ-sañu wax ne nañ ma ci joxal diw nangam, te loolu islam daf koy reconnaître, daf ko nungu. Waaw, li nit ki am ci alal daf ci am partie boo xamante ne l'islam daf ko koy bàyyee. Da koy bàyyee ne ko nag xaaj bi kat yow am nga sañ-sañu soppaxndiku ci ca nam la neex. Waaw, bu la neexee nga ne su ma fi jógee lii kat nañ ma ci tabaxal jàkk, wala lii kat nañ ma ko joxal daara sàngam, wala lii kat nañ ma ko joxal diw. Waaw, waaye nag bàyyiwula lépp, maanaam bàyyiwula lépp jox la lépp teg ci. Kon dañuy gis ne l'islam moom dafa ñëw nekk ci diggante ñaari système yooyu nga xamante ne xaj na mooy ñaari système yi gën a siiw ci àdduna bi. Ba ca topp moom mooy dañuy gis ne tamit maanaam ndono ci l'islam nekkul choix. Bu dee ci yenn système yi dañuy gis ne ñoom ndono choix la ci ñoom. Maanaam nit ki mooy tànn wax ne kat su ma fi jógee na ma diw ak diw donn. Waaw, su ma fi jógee na ma diw ak diw donn, bind ko yóbbu ko tribunal, su ko defee jox ko benn juge, su ko defee bu fi jógee ñu jàng testament boobu woyal loolu. Waaw, am na ñoo xamante noonu lañ gisee. Dañoo gis ne maanaam ndono moom choix la. Nit ki moo koy tànn rek, mooy tànn ne kat bu fi jógee ne ko ñuy donn. Mooy tànn tamit ne su fi jógee bu ko ñooñ donn, lu ko ci neex moo ko ci def. Bu dee ci lislaam nag ndono moom du choix. Yàlla subhanahu wa ta'ala ci boppam moo tànn ñi nga xamante ne ñoo war a doon. Waaw, nekkul choix. Yàlla subhanahu wa ta'ala ci boppam moo tànn ñi nga xamante ne ñoo war a doon. Te ñooñu ñu war a doon kenn amul sañ-sañu génne leen. Même ki nga xamante ne moom alal ji, ñi war a doon amul sañ-sañu génne leen. Waaw, ñi war a doon fi nii amul sañ-sañu génne leen. Xam naa ne sax léeg-léeg nga dem ci ay miraas yoo xamante ne léeg-léeg mu xaw a andi jafe-jafe tuuti. Ndax da ngay gis koo xam ne day faatu, ci misaal rek, bàyyi doom ju jigéen, bàyyi ay doomi ndey, bàyyi ay doomi bàyyi. Xam nga ñun bu dee ci wolof, bu dee ci ñun dañoo gën a fonk meen ci geño. Te gis nga bu dee ci ndono fi ne nii geño lañu jiital ci meen. Su ma waxee meen xaj na am na ñoo xam ne baatu meen duñ ko xam.
Meen mooy ñi nga xam ne ci wàllu ndey ngeen bokk, yéen a bokk ci wàllu ndey. Bu dee geño nag mooy ñi nga xamante ni ci wàllu baay ngeen bokk. Waaw, te ñun liñ gis moom mooy ñun toujours moom ñi nga bokkal ndey, maanaam ñi nga xam ne ci wàllu ndey ngeen bokk, toujours moom ngay ñoom ngay gën a fonk, ñoom ngay gën a am relation ci ñi nga xamante ne baay rek, maanaam ci wàllu baay ngeen bokk. Da ngay gis koo xamante ne sax xaj na dana am doomi baayam joo xamante ne duñu xamante sax bu baax. Waaw, duñu xamante sax bu baax, wala bu ñu xamante tamit duñu am benn relation. Waaw, waaye ki nga xam ne moom nga bokkal ndey moom mooy sa lépp daanaka. Te nag fi ne nii bu dee ci ndono ki nga bokkal baay moo ëpp priorité ki nga xamante ne moom nga bokkal ndey. Waaw, ci misaal fi ne nii bu nit ki faatu woon bàyyi doom ju jigéen ak ku jigéen ku mbokkal ndey kese ak ku jigéen ku mbokkal baay. Gis nga fi ne nii bu ñu séddale alal ji ñaari xaaj rek lañ koy def. Ñaari xaaj dong lañ koy def, dox doom jigéen ji benn, li ci des ñu jox ko doomu baay ji. Doomu ndey ji fi du am dara, dara du ko am. Léeg-léeg nag loolu xaw a indi jafe-jafe tuuti tuuti, ndax léeg nga dem ci miraas boo ko séddalee noonu ñoom duñ ko gisee noonu, dañuy gisee ne kat xaj na kii nga xamante ne moom moo fi nekkoon daan sonn ci moom, nga xam ne bi mu feebarati moo ko yoroon, alalam jëpp dem ci, ba pare mu faatu nii moom amu ci dara. Doomi baayam ji nga xam ne moom mosu fi ñëw sax seet si ko, ba pare ñu jox ko lii lépp. Waaw, te islam moom noonu la ko tëralee. Waaw, loolu dafay wane ne maanaam miraas moom nekkul choix, du caageenu du lu nit ki di tànnal boppam, du lu loo xamante ne nit ki moo koy tànnal boppam. Yàlla subhaanahu wa ta'ala ci boppam moo ko tëralal boppam, moo wax ne nañ ma ko doxale nii. Mu wuute nag ak yeneen système yi. Yeneen système yi ñoom pour ñoom miraas choix la, maanaam nit ki moom mooy tànn ñi ko war a donn, mooy génne tamit, mooy tànn ku ko neex mu dugal ko, mooy seet ku ko neex mu génne ko. Ñetteel bi wax naa léegi ne leen maanaam nekkul l'islam dafa nekk système boo xamante ne dafa diggu doomu, xayrul umuri awsatuha. Ñaareel ba tamit miraas nekkul choix. Ñetteel ba nekkul choix, Yàlla moo tànn ñi war a donn, waaye ñim tànn ci ñi war a donn ñëpp génnuñu famille bi. Maanaam nit ki bu faatoo ñi koy donn ñëpp kenn ku ci génn famille bi amut. Waaw, ñaar yi nga xamante ne mooy tax nit di doon nit mooy, wala ñett, mën na maa lim ñaar yi sax ndax benn bi mu amatut, mooy ak mbokkoo dox seen diggante wala ab sëy dox seen diggante. Waaw, beneen bi ci des mooy ku goreel ab jaam xañ na te ku amul ko donn, loolu moom mën nañu wax ne amatul. Waaw, kon ñii nga xamante ne ñoom la suñ borom subhanahu wa ta'ala tànn ñu war a doon ki faatu, kenn ku ci génn famille bi amut, kenn ku ci génn famille bi amut, ñoom ñëpp ci biir famille bi lañ nekk. Waaw, te bu neexoon Yàlla subhanahu wa ta'ala kat mu jëlee ay jàmbur ca àll ba mu ñëw mu ne kat bu fi nit ki bu faatoo na ko ñuy doon. Waaw, waaye nag ginnaaw gis nañ ne nit ku nekk say mbokk soo munut ñoom, maanaam boo dee door a ñëw ci àdduna say mbokk ñoo lay jàppale ba nga man, bis boo tëlee tamit say mbokk rek ngay gis. Loolu moo tax alal ji nga fi bàyyi Yàlla subhanahu wa ta'ala yëkkatiwaat ko tegaat ko ci loxol mbokk yooyu noonu, ndax alal jooju noonu li tax nga am ko mbokk yi dañ cee jouer rôle bu am solo. Waaw, moo tax ndono li génnul famille bi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ki nga xamante ne mooy ki faatu. Bu dee ci yeneen système yi nag dañuy gis ne ndono loolu moom mën naa génn famille bi. Waaw, mën naa génn famille, wax naa ko léegi, ki faatu mooy seet, maanaam nit ki mooy seet ku ko neex mu dugal ko, mooy seet ku ko neex mu génne ko. Ñu gis sax ne am na ci ñoo xamante ne ci pays occidentaux yi dañuy dem sax ba bu ñuy bind seen testament ñoom au lieu que ñuy wax ne nañu diw donn, ñoom lañ fi bàyyi ci alal léeg-léeg sax am muus lañ koy jox wala ab xaj bu nekkul seen biir kër la ñuy bind testament bi ne bu ñu fi jógee na leen xaj bi doon. Waaw, nga xamante ne moom seen soxnaak seeni doom ak seen baay ak seen yaay ak kenn du ci am dara. Liñ fi am lépp daal xaj bi mu nekkul ci biir kër gi bu fi jógee nañ ko jox xaj bi lépp. Wala sax bu ko neexee sax mu ne nag léegi maanaam lim fi am, lim fi bàyyi ci alal kat su fi jógee nañ ko jox société sàngam, nañ ko jox société sàngam, su ko defee moom mbokk yeeg ñëpp kenn du ci am dara. Waaw. Ñu gis ne am na ku ñu wax docteur Moustapha Souban yi dafa wax ne Am na ci benn ci pays occidentaux yi koo xamante ne ba muy bind testament ginnaaw bi nga xamante ne mi ngi waaj a faatu, bi mu bind testament daf caa bind ne li nga xamante ne moom la fi bàyyi ci alal te mooy génn kër ak benn terrain ak benn bureau ak benn oto ak 50 000, mën na maa wax 50 000 junne, 50 000 CFA wala 50 000 wala 50 millions, nañ ko estimer noonu rek. Li nga xamante ne moo nekk ci compte banque am, mu bind ne loolu lépp jox na ko secrétaire am bii nga xamante ne secrétaire bu rafet a rafet la te mu daan liggéey ak moom. Xaj na kon rafetaay bi moo ko poussé ci mu jox ko loolu noonu. Waaw, mu teg ca ne jabaram jii nga xamante ne moom la nekkuloon ci biir kër gi di dund ak moom, li mu fi bàyyi bu mu ci am benn franc, noonu la ko bindee. Waaw, walam yatruk li zawjatihi xirsan wahidan. Waaw, mu ne jabaram ji nekkoon ci biir kër gi di fi dund, moom li mu fi bàyyi bu mu ci am benn dërëm. Waaw, pareegul, mu tegaat ci loolu, mu tegaat ci biir testament bi ne man mu ne moom day soxnaam si mu doon dundal bàyyiwu ko dara. Ndax li tax bàyyiwu ko dara moom mooy ndax jafeñ-jafeñ yi mu doon dund ci àdduna soxnaam soosu moo ko ko teg. Te saa yu mosaa am jafeñ-jafeñ bu demee ci secrétaire bi rek jafeñ-jafeñ yooyu dañ. Waaw, ginnaaw nag moom nee na soxna si moo ko daan teg jafeñ-jafeñ yi, te saa yoo amee jafeñ-jafeñ ci kër gi bu demee ci secrétaire bi jafeñ-jafeñ yi dañ rek, nee na kon li fi bàyyi lépp nañ ko jox secrétaire bi, waaye soxna si moom bu ko ci kenn jox dara. Waaw, ñu gis ne kon maanaam l'islam dafay wuute foofu noonu ak yeneen système yi. Te loolu fi ne nii ñu bàyyi xel ne même réew mii ñuy dund muy Sénégal bi ñu nekk fi ne nii xaj na àgguguñ ci, waaye bu ko fi nit defoon tamit fi ne nii su demee ci suñu tribunaux yii dañ koy wéyal. Waaw, parce que loolu moo nekk ci suñu constitution bi fi ne nii. Maanaam nit ki am na sañ-sañu ne su fi jógee na ko diw ak diw doon. Waaw, loolu nag xañ na bàyyiwuñ ko xel, waaye lu mat a bàyyi xel la, ndax àgguguñ xañ ne fu ñu koy imposer, parce que ba léegi nit ki bu fi jógee bu fekkente ne miraas ma dafa dem tribunal, ñoom danañ la tànnloo ne la benn nga tànn atte woo ci l'islam wala ñu atte la ci code de la famille bi. Waaw, code bi nga xamante ne moom lañ tëral. Waaw, moom dana la tànnloo loolu. Waaye ñu bàyyi xel ne nag ginnaaw am na ci lu wuute, maanaam ci suñ code de la famille boobu noonu am na ci loo xamante ne dafa wuute ak li nga xamante ne noonu la charia tërale, loolu moom lu mat a bàyyi xel la. Waaw, donte nag imposé guñu ko, waaye nag ginnaaw àdduna day dox te kenn xamul lay ñëw suba moom, maanaam xoddi ko ci bala ngaa lakkale, loolu la ñuy wax. Waaw, li ci topp moom mooy ci li nga xamante ne l'islam noonu la wuutee ak yeneen système yi. Bu dee ci yeneen système yi nga xamante ne ci la àdduna bi dox ci wàllu économique, nit ki bu faatoo ñi koy donn, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a donn, kenn ku nekk la ngay am ci alal ji moom mooy wax ne nañ ma joxul diw nangam. Waaw, bu dee ci lislaam nag kenn ku nekk la ngay am Yàlla subhaanahu wa ta'ala moo la ko jox. Kenn ku nekk li ngay am Yàlla subhaanahu wa ta'ala moo ko natale, léegi kenn ku nekk li ngay am mu jox la ko. Wax naa léegi ci njàlbéen waxtaan wi ne leen ci cër yi nga xamante ne moo am ci miraas juróom benn cër la. Juróom benn cër yooyu cër bu ci nekk Yàllaa ko tudd te moo wax ne nañ ko jox diw. Juróom benn cër yooyu mooy genn wàllu alal. Waaw, genn wàllu alal, un quart alal, maanaam alal joo xamante ne dañ ko def ñeenti xaaj benn xaaj ba, wala alal joo xamante ne dañ ko def ñetti xaaj benn xaaj bi, wala bu ñu ko defee ñetti xaaj ñaari xaaj bi, wala bu ñu ko defee juróom benn xaaj benn xaaj ba, wala bu ñu ko defee juróom-ñetti xaaj benn xaaj bi. Juróom benn cër yooyu moo am ci miraas. Juróom benn cër yooyu moo ñëw ci Alxuraanul karim. Benn bu nekk ci juróom benn cër yooyu nag Yàlla subhaanahu wa ta'ala moo ko tudd, moo wax ki koy doon tamit moo wax ne diw ak diw ak diw a koy doon. Xëy na insha Allah bu ñu ko waxtu mayee danaa ñëw ci cër bu ñu nekk kan ak kan moo ko war a jël. Li ci topp moom mooy dañoo gis ne bu dee ci yeneen système yi Nit ki day am sañ-sañu tànn kenn kese ci famille bi, tànn kenn kese ci famille bi ne bu fi jógee na ko kooku doon. Bu dee ci lislaam nag ñi war a doon ñëpp ci famille bi lañ nekk, waaye nag ndono li joxu ko kenn bàyyi ñeneen, daf koo séddale famille bi, kenn ku nekk mos as lëf. Parce que bu fekkonte ne léegi maanaam dañoo fa tànn kese, maanaam dafa tànn kenn kese ci famille bi nekkat bu fi diw jógee na ko diw mi kese doon, su boobaa mën naa ni jafe-jafe. Li ci njëkk moom mooy dana indi ak noonu digganteem ak ñeneen ñi ci bokk, digganteem ak ñeneen ñi ci bokk te amuñu ci. Ci misaal rek, bu fekkonte ne léegi suñu borom dafa wax ne nit ki bu fi jógee, nit ku am lu mat 10 doom, mu ne bu fi jógee kat na ko taaw bi dong doon, yeneen doom yi yëpp bu ñu am dara. Lan lay jur diggante taaw bi ak ñeneen ñi topp ci ginnaaw? Waaw, loolu mën naa jur, mën naa jur sax, mën naa dem ba àgg ci sax nag loo xamante ne kenn du ko xalaat sax nag. Waaw, te bu dee ci yeneen système yi fi ne nii, ñoom nit ki day am sañ-sañu loolu, nit ki day am sañ-sañu ne bu fi jógee ne ko diw dong doon, bu ko kenn doon. Bu dee ci lislaam nag moom ci biir famille bi kenn ku nekk dafa am loo xamante ne moom la la Yàlla cërale, kenn ku nekk dafa am loo xamante ne moom la la Yàlla cërale. Waaw. Li ci topp mooy cër yooyu nga xamante ne tamit moom la Yàlla cërale ñii nga xamante ne ñoo war a doon ki faatu, day aju ci kenn ku nekk sa yitte fa mu toll. Doom day ëpple baay, ndax baay maam la ci doom ji, maanaam nit ki faatu bàyyi fi baayam bàyyi fi doomam, kon doomam ji fi nekk bàyyi ki faatu maam la ci moom. Li tax doom ji di ëpple baay bi, xañ na doom ji moom dafay door a dugg àdduna, dafa soxla woo kër, soxla woo takk soxna, soxla woo oto bu muy war, soxla woo nangam ak nangam ak nangam. Maamam ji nag moom loolu lépp am na ko ba noppi. Waaw, ginnaaw nag moom am na lépp ba noppi te kii amugul dara, kon lu logique la ñu war a jox kii lu ëpp li ñu jox kële. Waaw, te bu ñu xoolee sax maanaam ci miraas cër yëpp daanaka noonu lay demee fii nii, maanaam kenn ku nekk ñi ci ëpple mooy ñi ko gën a yittewoo, ñi ci gën a tuutle xaj na mooy ñi nga xamante ne seeni yitte àggul ci dayo boobu noonu. Waaw, bu dee ci yeneen système yi nag loolu amu ci, bu dee ci yeneen système yi loolu mu amu ci. Waaw, maanaam daal yoway seet ki la neex rek nga jox ko li la neex, seet ki la neex nga xañ ko li la neex. Ñu gis tamit ne bu dee ci lislaam ni góor amee cër noonu la jigéen amee cër, ni góor amee cër noonu la jigéen amee cër. Yaay dafay donn, soxna dafay donn, doom ju jigéen di donn, sët bu jigéen di donn, mbokk yu jigéen ñi di donn, maam yi di donn, ila ma la nihaaya. Ni nga xamante ne noonu la doom ju góor di donne, noonu la doom jigéen di donne. Ni baay di donne, ni baay amee cër noonu la yaay amee cër, ni maam mu góor amee cër noonu la maam mu jigéen amee cër, ni mbokk mu góor amee cër noonu la mbokk mu jigéen amee cër. Mu wuute nag ak yeneen système yi, ndax bu ñu xoolee ci bu dee ci diine juif yi, ñoom pour ñoom nit ki bu fi jógee soxnaam moom amul wàll ci miraas bi. Bu dee ci juif yi, nit ki bu fi jógee soxnaam amul wàll ci miraas bi. Même bu dee ci la loi française tamit, ñoom dañuy wax ne nit ki bu fi jógee pour soxnaam war koo donn, faaw moom mu bind ne na ko soxnaam donn, ñu yóbbu ci juge bi mu wéyal loolu, soxna soos door mën a donn. Waaw, bu dee ci lislaam nag loolu amu ci. Bu dee ci lislaam moom góor dafa am cër, jigéen am cër. Waaw, même bu dee ci juif yi dañuy gis ne non seulement jigéen du donn, ñoom pour ñoom soxna du donn, doom ju jigéen du donn, maanaam doom yu góor ñooy donn. Te même doom yu góor yi doon sax fi ne nii, taaw bi li muy am mooy ëpp li ñeneen ñi am, maanaam ki ci mag day am ñaar, ñeneen ñi topp ñëpp kenn ku nekk am benn. Waaw, kon ñoom au lieu que ñu def góor ñaar jigéen benn, ñoom dañuy def taaw ñaar ñu ci topp benn. Waaw, taaw ñaar ñu ci topp benn. Bu dee ci loolu mooy li nga xam ne moom mooy li fi waaw. Bi ci topp tamit mooy gis nañ ne l'islam ci miraas ndaw ak mag ñoo ci yem. Gis nga àq ji nga xamante ne moom la ci taaw bi am, àq ju toll noonu moom la ci caat mi am. Ñoom ñaar kese ñoo ci bokk yem àq. Ki njëkk a juddu Ak ki mujj juddu, bu fekkente ne ñoom ñëpp ay góor lañu wala ñoom ñëpp ay jigéen lañu, ñoom ñaar kese ñooy tolloo ay àq ci miraas mi. Ba sax ki nga xamante ne sax nag bi baayam di faatu juddoo gut, mi ngi ci biiru yaayam, même kooku sax nag l'islam daf ko jox àqam. Waaw, même ki nga xamante ne juddoo gut mi ngi ci biiru yaayam, bu fi waajuram jógee àq ji nga xamante ne moom la ci taaw bi am, àq ju toll noonu moom la fi moom bu kooku juddoo te nekk góor moom àq ju toll noonu la ci am. Kon ñu gis ne bu ñu xoolee ci yeneen système yi, wax naa ko léegi ci njëlbéen, njëkk l'islam di ñëw ñoom gone daawul doon. Waaw, pour ñoom gone daawul doon, jigéen daawul doon, parce que ñoom gone munta war fas, munta xeex. Waaw, ginnaaw munta war fas, munta xeex yi nag, su boobaa léegi bu ñuy séddale alal ji, ñi mën a xeex, ñi mën a war fas mën a xeex rek, su boobaa ñoom lañ koy jox. Bi lislaam ñëwee nag moom dafa dàq loolu. Waaw, àq ji nga xamante ne moom la ci taaw bi am, àq ju toll noonu rek moom la ci caat mi am. Waaw, kon ñu gis ne maanaam lislaam dafa nekk diine joo xamante ne dafa digg doomu. Waaw, xaatalul ba ëpp, waaye nag bàyyiwul nit ki ak boppam lépp, maanaam xañul nit ki lépp, waaye bàyyiwu ko ak boppam, bàyyiwul lépp ak boppam. Waaw, lenn lu ci nekk rek daf koy def mu nekk lu digg doomu. Waaw, ma ñëw ci am solo gi nga xamante ne miraas am na ko solo ak wàcc waayam ci lislaam. Doyoon na rek ma wax ne miraas mooy li nga xam ne bi ko Yàlla subhaanahu wa ta'ala di farataal ci jullit ñi, bàyyeewu ko ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bàyyeewu ko ak boroom xam-xam yi. Moom ci boppam moo ko séddaleel boppam. Moom ci boppam moo ko séddaleel boppam. Kenn ku nekk la nga ci am moo la ko jox. Waaw, kenn ku nekk la nga ci am moo la ko jox. Ñi war a doon genn wàllu alal moo ko lim wax ne diw ak diw ak diw nañu am genn wàllu alal. Ñi war a am un quart moo lim ne diw ak diw nañu am un quart. Ñi war a am un tiers moo ko lim. Ñi war a am deux tiers moo lim loolu. Ñi war a am un sixième ak ñi war a am un huitième ñëpp moo ko lim ci Alxuraan wax ne kat diw ak diw mii nañ leen jox nangam, diw ak diw nañ ko jox nangam. Ñi war a xaaru des tamit moo wax ne diw ak diw nañ xaar, bu desee di des ñu séddoo ko góor ñaar jigéen benn. Waaw, kon lépp mën nañu wax ne lépp miraas moom lépp Yàlla ci boppam moo ko jëlal boppam, moo ko séddaleel boppam. Ba pare nag teg ci yemul ci séddale kese de, waaye daf ko séddale ba noppi. Bi mu ko séddalee ba noppi teg ci wax ne kat nii laa ko séddalee, nii laa leen sant tamit, bu ngeen koy def ngeen defe ko nii ma ko defee. Teg ci ne képp koo xamante ne defe nga ko nii ma la ko sante, su ëllëgee day dinaa la dugal àjjana. Waaye nag képp koo xamante ne defe nga ko ni neen nu wuute ak nii ma ko defee, su ëllëgee dinaa la dugal sawar. Kon loolu rek doyoon na ci ñu wax importance bi nga xamante ne miraas am na ko. Waaw, ndax bi mu séddalee ba noppi, lam ko mujjale moom mooy lim ko mujjale moom mooy tilka hududullah, tilka hududullah wa man yuti Allaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa zalika al fawzul azim. Tegaat ca ne wa man ya'si Allaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu azabun muhin. Te bu ñu seetloo li nga xamante ne moom la suñu borom tuddee xududullah, maanaam frontière Yàlla yi, maanaam bi suñu borom subhanahu wa ta'ala bi mu séddalee miraas ba noppi dafa teg ab limite, dafa limité, wax ne kat yam leen fii, bu ci kenn yokk dara, bu ci kenn wàññi dara. Waaw, képp koo xamante ne jéggi nga nag, képp koo xamante ne yam nga fii ma la yamloo, su ëllëgee boo ñëwee mu dugal la àjjana. Képp koo xamante ne jéggi nga fii ma la yemloo, su ëllëgee mu dugal la sawara. Te gis nga bu ñu xoolee bu baax li suñ borom tuddee xududullah ci Alxuraan yépp fi ne nii, amu ci benn boo xamante ne ba mu ko waxee daf ca teg fay ga ca saase, teg ca tamit tëkkoo ci saase. Maanaam fii moom Yàlla dafay dige tëkkoo fi teg ci.
Waaye yeneen xuduudullah yëpp bu ñu xoolee fi ne nii tegu ci ak fay, tegu ci ak tëkkoo tamit teg ci. Waaw, bu ñu xoolee tilka xuduudullahi fala taqrabuha, bu dee ci wàllu koor, tilka xuduudullahi fala taqrabuha kasaalika yubayyinu llaahu ayaati linnaasi la'allahum yattaqun. Waaw, lii mooy li fii mooy limite bi, kon bu leen ko jege, loolu foofu rek la yem. Am na feneen fi mu waxe ne tilka xuduudullahi fala ta'taduha wa man yata'adda xuduudullahi fa ulaa'ika humu zalimun. Waaw, lii mooy frontière bi, bu leen ko jéggi, ndax ku ko jéggi kat bokk nga ci ñi tooñ. Waaw, ku tooñ nag mën na laa jéggal, mën na laa topp tamit. Waaw, waaye amul fenn foo xamante ne wa tilka xuduudullahi yubayyinuha li qawmin ya'lamun, tilka xuduudullahi wa tilka xuduudullahi wa man yata'adda xuduudallahi faqad zalama nafsahu la tadri la'alla Allaha yuhdisu ba'da zalika amra. Waaw, wa tilka xuduudullahi yubayyinuha li qawmin ya'lamun, wax naa boobu. Tilka xuduudullahi walil kaafiriina azabun muhin. Waaw, bu ñu xoolee yëpp amu ci benn boo xamante ne suñ borom dafa wax ne limite baa ngi nii, limite baa ngi nii, ku ko jéggi ma tabbal la sawara, ku yem ci ma la yem loo nag ma dugal àjjana. Ci miraas dong la ko waxee. Waaw, ci miraas dong la ko waxee. Waaw, tilka xuduudullahi wa man yuti Allaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa zalika al fawzul azim. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu man ya'si Allaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu azabun muhin. Waaw, ci miraas dong la suñu borom waxee ne ku yam fii ma la yam loo day su ëllëgee ma dugal àjjana, waaye ku ko jéggi day boo ëllëgee ma dugal sawara. Loolu kese nag doyoon na ci ñu wax wàccuwaay bi nga xamante ne miraas am na ko ci lislaam ak am solo gi nga xamante ne miraas am na ko solo. Naka noonu bu ñu xoolee ci xaddis yi nga xamante ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam andi di ci soññu nit ñi ci ñu fonk miraas, xaddis yooyu xaddis yu bari la. Mën nañ cee wax rek xaddis bi mu waxee ne al ilmu salaasatun wa ma siwa zalika fa huwa fadlun, ayatun muhkama wa sunnatun qaa'ima wa faridatun aadila. Waaw, mu ne ñetti façon xam-xam moo am, ñetti façon xam-xam moo am. Budul ñett yi rek ndollin la, budul ñett yi rek ndollin la ci nañu des: alquranul karim ak sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam ak miraas mu jaar yoon, ak miraas mu jaar yoon. Nga xam ne kon bi mu waxee alquran wax sunna, lam ca teg moom mooy miraas mu jaar yoon. Loolu dafay tegtal ne kon am na wàccuwaay boo xamante ne miraas am na ko ci lislaam. Ñaareel ba tamit mu wax ne ta'allamul faraida, ta'allamu ndigal la, ta'allamul faraida wa 'allimuha an-nas fa innaha nisful ilmi. Am ci beneen xadis muy wax ne ta'allamul faraida wa 'allimuhu fa innahu nisful ilmi wa huwa yunsa wa huwa awwalu shay'in yuntasa'u min ummati. Waaw, maanaam jàng leen miraas, jàng leen miraas te jàngal ko nit ñi, jàng leen miraas te jàngal ko nit ñi. Waaw, daal cay teg ne miraas day mooy xam-xam bi nga xamante ne moom la ñuy njëkk a, moom la nit ñi njëkk a fàtte. Waaw, mën naa ko waxee noonu, awwalu shay'in yuntasa'u min ummati, xam-xam bi nga xamante ne moom la noonu yi njëkk a nocci, moom la ñu njëkk a jël ci sama xeet wi mooy miraas. Waaw, mooy xam-xam bi nga xamante ne moom la ñuy njëkk a fàtte. Kon loolu firnde la ci ne maanaam miraas lu mat a xam lu la, surtout nag ñu àgg ba jamono joo xamante ne nit ñi ñu ngi koy bëgg a sàggane. Mu am benn xadis boo xam ne sax daf caa wax ne ta'allamu al-qur'ana wa 'allimuhu an-nas wa ta'allamu al-fara'ida wa 'allimuha an-nas awshaku an ya'ti 'ala an-nas zamanun yaxtasimu rajulaani fi al-faridati fala yajidaani man yafsilu baynahuma. Te loolu àgg nañ ci. Mu ne jàng leen alxuraan te jàngal ko nit ñi, waaye nag jàng leen miraas te jàngal ko nit ñi, ndax kat jamono ngi ñëw joo xam ne ñaari nit danañ wuute ci menn masala te duñ gis mukk kenn ku leen tàqale. Waaw, ñaari nit danañ wuute ci menn masala, kenn ki ne nii la, keneen ki ne nee la, ñu wër wër ku leen di tàqale duñ ko gis.
Ndax ñëpp ci bokk yam, kenn du ko xamati. Waaw, loolu nag moom nañ fexe ba jamono jooju moom buy ñëw bu mu nekk jamono jii nga xam ne ñun moom la ñuy dund, na nekk jeneen jamono waaye bu nekk suñu jamono ñun. Te loolu nag li ñu koy may moom mooy ñu góor-góorlu ci jàngaat ko. Ni nga xamante ne noonu la ci Alxuraan ñaaxe, yonent bi alayhi salaatu salaam ñaaxe ci noonu, saxaaba yi tamit noonu lañ ko fonke woon, noonu lañ ko fonke woon, daan ci ñaaxe tamit. Te même sax yonent bi alayhi salaatu salaam ci benn xadis bi muy lim saxaaba yi, kenn ku nekk li nga xamante ne mooy sa garaat, kenn ki nekk li nga xam ne mooy sa garaat, ndax jikko joo jikko woo, dafa wax ne arhamu ummati bi ummati Abu Bakar wa ashadduhum fi amrillahi Omar wa asdaquhum xayaatan Usman wa aqra'uhum li kitaabillahi Ubay ibn Ka'b wa aqraduhum Zayd ibn Sabit wa a'lamuhum bil xalaali wal xaraami Mu'aaz ibn Jabal. Daal ci teg ne ala wa inna li kulli ummatin amina wa inna amina hadhihi al umma Abu Ubayda ibn Jarrah. Waaw, Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne ki gën a yërëm sama xeet wi ci biir sama xeet wi, ki leen ci gën a yërëm mooy Abu Bakar as-Siddiq. Ki nga xamante ne moo ci gën a tar ci li Yàlla digle, nga xamante ne moom du ci négocier luy néew ko bari, mooy Seydina Omar. Ki ci ëpp kersa mooy Seydina Osman. Ki ci gën a xam téere Yàlla bi mooy Ubay ibn Ka'b. Teg ca ne ki ci gën a xam miraas, gis nga bi mu waxee téere Yàlla bi miraas la ca teg, ki ci gën a xam miraas mooy Zayd ibn Sabit. Teg ca ne ki ci gën a xam lu dagan ak lu araam mooy Mu'aaz ibn Jabal. Waaw, daal ci teg ne xeet bu nekk nag am nañ ku ñu gën a wóolu. Ki ñu gën a wóolu ci sama xeet bi nag mooy Abu Ubayda ibn Jarrah. Waaw, kon ñu gis ne même ci biir bi muy lim qualité yu am solo yooyu noonu, da caa boole ki nga xamante ne moom moo gën a xam miraas ci saxaaba yi te moo nekkoon Zayd ibn Sabit. Xam naa ne waxtu waa ngi dem te am na lu mu war a andi leneen lu aju ci wàllu miraas. Li ma bindoon fi xaw naa bari, damay ñëw rek, damay yem foofu rek ci am solo gi nga xamante ne am na solo, ndax wax naa léegi ci njàlbéen ne su ma yemoon kese ci ne Yàlla subhaanahu wa ta'ala bàyyiwu ko kenn, moo ko séddaleel boppam, loolu rek doy na sëkk. Waaw, loolu rek doy na sëkk. Kon damay ñëw ci xaj na li ma gis ne moo tax ñu baree bari, du ma wax sax xaw koo sàggane, waaye farlu gañ ci waroon a am moo tax xaj na amatuñ ko ci. Su ma waxee nag farlu gañ ci waroon a am amatuñ ko ci mooy jàngkat yi, même ñi nga xamante ne dañuy jàng xam-xam, farlu gi ñu waroon a am ci jàng miraas dañuy gis ne ñu amatuñ ko ci. Loolu nag man sama gis-gis damay gis ne xaj na ñeent a ko waral wala ñett wala ñeent moo ko waral. Bi ci njëkk mooy yow miy jàng xam-xam, soo tolloo ci war a jàng miraas, boo gisee kenn rek mu ne la yow foo toll fi ne nii, ci bën bunt nga toll ci xam-xam, nga ne ko man ne miraas lay bëgg dal, mu ne la yii loolu kenn mënu koo xam. Waaw, ci saase da lay découragé loo. Waaw, ci saase dañ lay gëmloo ne la lii xam-xam la boo xamante ne moom kenn mënu koo xam. Waaw, danaa fi ni moom yaa ngi jëm ca làmb ja, ñu baal misaal bu war a bëri ji, ñu ne la koy daje ñun di ah kooku de booy dem mu lay kii doo gis biti, kooku doo gis biti, dañuy yàq sa moral, maanaam ci njëlbéen dañ lay découragé. Waaw, ci njëlbéen fi nga jógee war koo jàng rek lan lay découragé. Waaw, loolu dafa jafe, kenn mënu koo xam. Ah, bu ci sonn de, loolu moom bu ci sonn mukk, kenn waru koo xam. Te man ma gis ne ci li gën a yomb ci xam-xamu fiqh sax ci la bokk nag. Li gën a yomb ci xam-xamu fiqh ci la bokk, parce que bariwul ay wuute te tamit yaatuwul teg ci. Waaw, li gën a yomb ci xam-xamu fiqh miraas ci la bokk, ndax bariwul ay wuute te yaatuwul teg ci. Waaw, waaye nag boo jógee war caa jëm rek ñu ne la bul sonn, foofu moom jëlul ngay kii, moom mënoo koo xam. Waaw, te sax da lay décourager rek, da lay décourager. La nga cay jàng, maanaam li ci njëkk moom mooy njàng mi fulla jën ko war a jox doo ko joxati. Waaw, ni nga ko war a yittewoo fi ne nii doo ko yittewooti noonu. Ñaareel ba tamit ma gis ne Niñ koy jàngee ci suñu daara yii nii, ci suñu jàngukaay yii nii, donte sax nag léegi mi ngi soppeeku, ndax am na ay téere yi yoo xam ne taalif nañ ko ci, te dañ koy taalif kese ci miraas, taalif ko tamit ci anam goo xamante ne anam gu neex a jàng lay doon. Waaye bu njëkk buñ mosaa di jàng, boo xoolee yow mi jàng téere bi ngay jàng nga xamante ne mooy téere fiqh bi te mu am miraas teg ci, dañuy xool ne buntu miraas ci mujj ga lay nekk. Waaw, ci mujj ga lañ koy def. Xaj na li mu jafe, xaj na wala li ñu wax ne dafa jafe moo tax xaj na ñu koy mujje. Waaw, ñu koy mujje. Te li ñu gis moom mooy maanaam nit ki li nga dugg mu nekk lu bees, maanaam ni nga koy fonke ci njëlbéen du bokk mukk ak boo demee ba ci mujj ga. Doy na ci misaal rek suñu waxtaan yii, bu ñu xoolee jàkka ji ci njëlbéenu koor gi ni naan feese ak léegi dañuy dem nit ñi gën a wàññeeku di gën a wàññeeku, maanaam ci naafile yeeg waxtaani koor yi ñu def fi ne nii, dañuy gis ne fi ne maanaam fi ne bu ñu xoolee waxtaan yu njëkk ya jàkka ji naan feese ak nit ñi ni ñuy farloo, waaye luñ gën di dem rek day mel ne nit ki moom lu bakkanam di gën di miin rek mu koy gën di sàggane. Gis nga ne fi ne nii kiy jàng téere fi ne nii noonu lay demee ci moom. Téere bi ngay door dal nga xamante ne xaj na xamugoo lu ci nekk, ni ngay farloo ci njëlbéen gi ak yitte ji nga koy jox du bokk mukk ak boo demee ba ca mujj ga. Waaw, boo demee ci mujj ga moom faaw da nga koy xaw a sàggane. Ñetteel bi tamit ci ma gis ne xaj na bokk na ci li xaw a découragé nit ñi mooy ni ñu koy jàngalee, ni ñu ko daan jàngalee bu njëkk. Xaj na tamit loolu soppiku na léegi, ndax ni ñu koy jàngalee léegi wuuti na ak ni ñu ko daan jàngalee bu njëkk. Ni ñu ko daan jàngalee bu njëkk dafa xawoon a compliqué ci ki koy jàng. Xam nga léegi maanaam dem ci ab ku lay jàngal miraas ci mel masala, mu naan la masala mi nangam la tëddee, bu dammoo ci nangam fukk ak nangam nga koy dóor, soo ko dóor ci juróom-ñett mu jox la 24, nga dóor ko ci 14 mu jox la 38. Waaw, li ngay wax moom mooy waaw kii li muy wax mooy lan? Waaw, te ba léegi am na ñoo xam ne noonu lañu miraas fi nii, loolu day compliqué ci ki nga koy wax. Maanaam ki nga koy wax fi ne nii pour loolu dugg boppam dafay jafe. Waaw, desaa fi ne la muy jàpp rek moom mooy ah man kat lañ ma waxoon ca njëlbéen ne ma miraas moom kenn mënu koo xam, ñëw na fii nii, ndax kii moom li mu wax moom wax dëgg Yàlla mënu ma koo xam. Waaw, ay juróom-ñett ak 14 ak 28 nga mu damm fële, yàqu fële, dëng fii, yoo xam ne kenn. Waaw, façon jàngalin boobu noonu ci boppam andi na bokk na ci li nga xamante ne xaj na moo xaw a découragé loo ñi nga xamante ne danañ jàng miraas. Xaj na tamit ma gis beneen bi ci mujj te mooy ñeenteel bi, xaj na sax boobu moom mën naa ko bañ a wax, mën naa bañ a dal ñu bari, mooy ragal dee. Waaw, nit ñi moom dañuy ragal dee ba nga xamante ne lépp lu aj ci dee soo leen ko waxee ñu ne ko fale moom. Gis nga morgue bii nii fi ne nii bi mu door a àgg am na ñoo xam ne duñ ko xool, duñ farom mukk ba xool ko. Waaw, soo faromee moom da ngay dumóoyu rek. Waaw, morgue moom morgue bi rafet na di, waaye i sëñ bi mën nañ gaaw jàll rek, fii kay moom bul xool. Waaw, maanaam nit ki moom dafay ragal dee ba nga xamante ne lépp lu aju ci dee rek moom boo ko tuddee moom donte sax du ko sàggane, waaye nag dana fexe ba génn ci rek, moom na fexe ba génn ci loolu rek dem yoonam. Waaw, kon gis naa ne yii nii bokk na ci yi nga xamante ne ay gàllankoor la woon, te du ma ko tuddee sax nag ay gàllankoor, damay wax ne ay gàllankoor la woon. Ndax bu fekkente ne xam-xamu miraas dañ doon wax ne léegi dafa jafe, man li ma jàpp moom mooy ku ko jàng ku ne te am ci farlu da nga gis ne ci xam-xam yi gën a yomb la bokk. Waaw, ñaareel ba tamit niñ ko daan taalifee bu fekkee dafa jafe woon, léegi moom masha Allah bari na ay téere yoo xamante ne léegi taalif nañ ko ci anam goo xamante ne moom anam gu yomb a jàng la. Ñetteel ba tamit ñi koy jàngale léegi nañ ko daan jàngale bu njëkk wuuti na ak léegi niñ koy jàngalee. Léegi danañ ko jàngale ci anam goo xamante ne anam gu yomb a xam lay doon. Wala ki la koy jàngal fi ne nii dafa la koy jàngal ci anam goo xam ne anam gu yomb a xam lay doon. Waaw, kon li ci war a topp rek moom mooy ñu gën a góorgóorluwaat ci jàng miraas. Te ñu bàyyi xel ci ne su ma waxee ñu góorgóorluwaat ci jàng miraas, yëmuma rek ci ñi nga xamante ne dañuy jàng xam-xam wala dañuy jàng arab. Même yow mi nga xamante ne sax nag mënoo bind mënoo liir, fi ne man bu la neexee nga jàng miraas. Waaw, ki nga xamante ne mënut a bind mënut a liir, nga xam ne wolof dong la dégg, mën naa ñëw jàng si miraas. Waaw, ndax mën nañ la ko, ndax weesuwut ñu ne la bu fekkente ndaa am ku faatu bàyyi fi soxna, bàyyi fi ñaari doom, bàyyi fi ñetti ndeyam ak baayam, su fekkee ne alal 5000 la, jabar ji nangam la ci am, Ndeyam ak baayam nangam lañ ci am, doom yi nangam lañ ci am. Loolu kenn ku nekk war na ko mën a xam. Waaw, loolu moom même ku xamul dara sax, maanaam koo xam ne mënoo bind mënoo liir, suñ la ko waxee noonu war nga ko mën a xam. Waaw, kon xam-xam la boo xamante ne fii nii moom maanaam ki jàng xañ na ki jàng am na avantage bu mu am, ndax boo demee ca calcul ya xeet yu mel noonu moom faw loolu moom faw looy jàng la. Waaye nag xam ne nii lañ ko war a doxale moom yow mi jàng ak yow mi jàngut yéen ñaar ñëpp mën ngeen ko xam. Waaw, kon damay tënk rek aslëf ci nit ki bu faatoo li muy bàyyi naka lañ ko war a doxale. Nit ki bu faatoo alal ji mu bàyyi liñ ci war a njëkk a def mooy li ñuy wax dëj. Xam naa nag foofu danaa fi taxaw tuuti. Su ma waxee dëj ci jubluwuma ci la ñuy def ginnaaw bu ñu suulee néew bi ba noppi. Maanaam ginnaaw bu ñu dencee néew bi ba noppi, nàkk ya ñuy def, café ya ñuy tàngal, ceeb ya ñuy togg, yooyu moom waxuma ko, jubluwuma ci loolu. La ma ci jublu moom mooy nañu waajal ki faatu ba jébbal ko boromam. Maanaam ki faatu nañu ko waajal ba jébbal ko boromam. Te waajtaay weesuwut xottil ko càngaay, gasal ko fu ñu koy suul. Bu fekkente ne ñi koy sang dañ leen di fay, ñu fay leen. Bu fekkente ne fañ koy suuli, fañ koy denc oto ko fa yóbbu wala saret, te oto boobu wala saret boobu dañ koy fay, ñu fay loola. Ñeent yooyu rek laa jub. Ñeent yooyu moom la ñu wooyee tajhiis. Ñeent yooyu bu fekkente nit dafa faatu te kenn ci mbokk yi coobarewul def loolu, su boobaa ci alal ji ñu fi bàyyi lañu war a génne loolu. Alal ji ñu fi bàyyi ci lañu war a génne càngaay li, ci lañu war a génne li ñuy fay ñiy gas bàmmeel bi, ci ñu war a génne li ñuy fay ñi koy sang, ci lañu war a génne li ñuy fay oto bi ko yóbbu. Waaw, waaye nag ñu gis ne loolu moom nekkatul problème. Maanaam nit ki faatu ñu war koo denc, lay tax ñu denc ko moom bu soob Yàlla moom mbokk yi moom danañ ci góorgóorlu seen kéem lay kàttan. Waaw, maanaam nit ñi moom mën nañoo seetaan lu ne, waaye bis boo fi jógee moom denc laak yooyu moom duñ ko seetaan moom. Ordonnance yëpp moom mën nañu koo seetaan. Mën ngaa ñàkk ñàkk njël ñu lay seetaan. Waaw, nga feebar ñu seetaan la. Waaye bis boo faatoo moom la la yóbbu ci armée yaak dëj baak yooyu moom kooku moom amuñu ci problème moom. Waaw, waaye ñu bàyyi xel ci ne nag léeg-léeg dafay indi jafe-jafe ci yenn dëj yi. Maanaam da ngay dem ci am miraas, ñu wax la ne la kat ki faatu kat bàyyi woon na fi nangam, waaye nag ci dëj bi biñ koy dëj dañ cey jënd aw nag ak ñett saaku ceeb ndugg ci jënd ci café ak nangam ak nangam. Waaw, ñu bàyyi xel ne loolu ñim fi bàyyi la war, waaye warul ki fi jógee. Waaw, ñim fi bàyyi, waaw, donte sax nag du ma wax ne ñoom la war, ndax war kenn warloowu leen ko, maanaam kenn tegu leen ko, ñoom ñoo ko teg seen bopp. Maanaam nit ki faatu nga teg sa bopp jënd aw nag, jënd nangam wala lebi ko def nangam ak nangam nangam, loolu kenn sant la ko. Waaw, yaa ko teg sa bopp rek, coono bu ci ñëw tamit ci sa bopp la war a wàccaat nag. Waaw, waaye alal ji nga xamante ne moom la ki faatu bàyyi moom, buñ ko ci xasee toppatoo ba jébal ko boromam, li ci des dafa am leneen lu ci war, waaye nag dëj bu waru ci. Donte nag ñi nga xamante ne ñoo koy doon, ñi nga xam ne ñoom ñoo seq alal ji war ko doon, ñoom ñëpp buñ bokkee juboo ci loolu, bu juboo ci génne ko ci, kooku moom yoonu kenn nekku ci, parce que seen alal la ñoo ko moom, am na sañ-sañ loolu. Waaye nag li ñu bañ moom mooy ñu def ko ci te diisoowuñ ci ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq ñëpp. Waaw, loolu ñu bàyyi ko xel. Kon nit ki bu fi jógee li ñu war a njëkk a def ci alalam moom mooy nañ ko ci toppatoo ba jébbal ko boromam. Waaw, bu loolu jàllee la cay topp moom mooy bor yi nga xamante ne moom la fi bàyyi nañ ko fay. Waaw, ñu bàyyi xel ne tuddaguma miraas benn yoon de, tuddaguma ndono. Ndono moom balay am dafay am loo xamante ni mooy jiitu, am lu ca topp, am lu ca topp, mu door a ñëw. Ginnaaw bi ñu waajalee nit ki ba jébbal ko borom ba noppi, bu fekkonte ne li ñu fi bàyyi ci wàccaay woowu rek la yem, su boobaa foofu la ñuy yem. Waaye bu fekkente ne waajal nañ ko ba jébbal ko borom ba noppi, alal ji fi des nii nañu xool bor yi mu amee ñu fay ko ci. Xam naa ne foofu tamit danaa fi taxaw tuuti, ndax léeg-léeg dafay faral di indi jafe-jafe. Léeg-léeg nga dem ci am miraas, benn waay ñëw jóge fële ñëw ne kat man diw mi amee loon na ma nangam. Nga ne ko waaw, Ba nga ko koy lebal ku ko seere mu ne laa kenn seere wu ko de. Nga ne ko fu ngeen ko bindoon mu ne la binduñu ko. Amul seere, binduñu ko, te ki nga ko seqaloon nekkatu fi, te mutoo seere ci sa bopp. Waaw, léegi moom su boobaa naka ngay def nag? Waaw, léegi ñu bàyyi xel ne maanaam bor ci boppam bu fekkente ne da nga koy leblente ak sa moroomum jullit, da ngeen ko war a bindante. Ñaareel ba tamit dafa war am ay seere. Waaye bor boo xamante ne amul seere, amul fu ñu ko bind, ki nga xamante ne moom nga ko lebal reconnaître ko laata mu fi jógee, su boobaa tamit bu ñu ko fayee dafa neex ñi nga xam ne ñoom ñooy doon rek, waaye bu leen neexoon ñu bañ ko fay. Waaw, loolu moom ñu bàyyi ko xel. Kon li topp ci loolu mooy li topp ci bu ñu jébbalee nit ki boromam ba noppi, nañu fay ay borom. Xam naa tamit ñu bàyyi xel ne fay bor yi léeg-léeg da ngay dem ci miraas moo xam ne ñoom fay bor yi ñoom seen yoon ci bor yi. Waaw, maanaam dana leen wóor ne kii faatu amee loon na diw nangam, amee loon na diw nangam, parce que amoon na seere, bind nañ ko teg ci. Waaye nag ñoom seen yoon ca bor ya. Waaw, lañuy profité daal moom mooy li mu fi bàyyi moom nañ ko doon, nañ ko gaaw doon. Te noonu ndono munta am ba pare ay bor di am. Maanaam bor li fekk mi nga am, ndono doo am. Dafa am na ci buntu miraas lu ñuy tuddee taqsimu tarika baynal ghurama. Maanaam gis nga nit ki bu fekkee ne dafay bàyyi ko te lim fi bàyyi munta matale ay borom, su boobaa fii ne la mu fa bàyyi lépp dañ koy séddale bor yi, dañ koy séddale borom bor yi, nga xam ne ñi war a doon moom amuñu lu ñu doon, duñ doon dara. Waaw, kon ñu bàyyi xel ne fay bor mooy jiitu doon, fay bor mooy jiitu doon, parce que bor bi bokkul ci alal yi ki nga xamante ne moo faatu, ay jàmbur ko moom, waaye kii faatu moom. Ñetteel ba tamit mu nekk lu am solo te ñu baree bari xaw koo sàggane, xam naa ne xaj na li tax mooy xaw a ragal dee, mooy dénkaane. Maanaam nit ki dafa war saa su ne ñaari weer yu ne wala at mu nekk mu génn bind ab dénkaaneem: su ma fi jógee kat sama alal nañ ma ci defal nangam ak nangam ak nangam. Waaw, loolu kenn ku nekk, jullit bu nekk dafa, jullit bu nekk dañ koy sàkku ci yow. Waaw, jullit bu nekk dañuy sàkku ci yow at moo toog, donte nag xam naa ne yombut, ndax moom soo ko defee sa xel nekk ci dee te boobaa, waaye ñu bàyyi xel ne loolu jotewul ak dee gi dara. Waaw, bind testament jotewul ak dee dara. Waaw, su ma fi jógee kat kër sàngam moom def naa ko lañ cay fayee ci ëpp luyaas, nañ ma ko joxal waa jàkka ji. Waaw, banque sàngam la ma fa am nañ ma ko joxal daara sàngam. Waaw, waaye nag ñu bàyyi xel ne loolu nga am sañ-sañu santaane ko ci sa alal, nga xam ne dañ la koy defal te ñiy doon amuñu sañ-sañu opposé wu ci, bu mu passé un tiers alal ji. Maanaam bu ñu defee sa alal ñetti xaaj, am nga sañ-sañu benn xaaj bi moom am nga sañ-sañu ne bu ma fi jógee nañ ma ko joxal diw sàngam, wala nañ ma ko joxal jàkk sàngam, wala nañ ma ko joxal daara sàngam. Lañ ngay sart rek moom mooy li ngay dénkaane, li ngay waxee nañ ma ko joxal bu mu passé un tiers alal ji. Ñaareel ba tamit ki ngay wax ne nañ ma ko joxal bu mu bokk ci ñi la war a doon. Waaw, léegi nag bu fekkente ne dafa bokk ci ñi war a doon wala mu passé un tiers alal ji moom, su boobaa moom ñiy doon ñoo koy décider. Waaw, léegi nag faw ñett yi am, ñett yii nii faw mu am ndono door a mën a am. Waaw, faw ñu ki faatu faw ñu toppatoo ko ba jébbal ko boppam ci alal ji ñu fi bàyyi, bu fekkente ne mbokk yi kenn def ko ci. Ñaareel ba faw ñu fay bor yi. Ñetteel ba tamit bu fekkente ne dénkaane woon na la mu dénkaane faw ñu wéel ko. Su ko defee nag bu desee lay des la ñuy doon nag door war a séddoo. Lay des ñiy doon su boobaa moom la ñuy séddoo. Xam naa ne comme waxtu waa ngi xaw a te laaj xaw naa bari, damay tënk as lëf rek ndax li ma bindoon xam naa ne xaw naa bari ci ay bind yoo xam ne xaj na dana ko mën a yóbbuloo ci lu gàtt rek. Ñu bàyyi xel ne ku faatu, maanaam ki faatu su amee doom ju góor wala mu bàyyi fi baayam wala mu bàyyi fi sët bu góor bu doom ju góor jur, su boobaa mbokk yépp kenn du ci doonati. Waaw, maanaam tënk la boo xamante ne kenn ku ne da koy mën a yóbbuloo. Ku faatu su bàyyee doom ju góor wala baayam wala sët bu góor bu doom ju góor jur, su boobaa mbokk yépp ak seeni doom ak bàyyi ndaw yi ak seeni doom kenn du ci doonati. Waaw, ñett ñi moom bu fi kenn ci ñoom nekkee rek menn mbokk du doonati, doom yi mbokk du donn, baay bu ndaw du donn, Baay doomi baay bu ndaw du doon. Waaw. Ñaareel ba, ñii doon ñëpp bu ñu fi bokkoon daje, te ñëpp mu ñu fi bokk daje, parce que jëkkër ak jabar da cee nekk, te nit ki mënut a faatu bàyyi jëkkër bàyyi jabar. Nit ku faatu bàyyi jëkkër bàyyi jabar mënut a am, moom lenn rek nga ci mën a bàyyi. Waaw, ñii doon ñëpp bu ñu fi bokkoon daje, juróom benn rek ñoo ci doon, wala juróom. Juróom nag ñooy mën a wax juróom sa nag, muy doom ju góor, doom ju jigéen, ndey ak baay ak jëkkër wala jabar. Waaw, juróom ñii mooy juróom ñi nga xamante ne kenn mun leen a xañ ci miraas. Ndey ak doom ju góor, doom ju jigéen, ndey ak baay, jëkkër ak jabar, ñoom miraas mu ñu fekkee rek dañuy doon. Ku dul ñoom nag mën ngaa ñàkk, ku dul ñoom rek mën ngaa ñàkk. Kon ci tënk rek, xam naa ne comme laaj xaw naa bari, damay bàyyi kàddu gi ak Oustaz Ahmed Mbow, su ko defee ñëw ci laaj insha allah. Lii lañ xam naa ne sax bëggoon maa tënk tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy donn, ñi nga xam ne ñoom ñooy donn, dama koy tënk ci 8 2 4 5 2 2. Maanaam 25 lañu, 25 yoo xamante ne ci loolu nga koy tënkee: 8 2 4 5 2 2. 8 ñi mooy mbokk yi ak seeni doom. 8 yi mooy mbokk yi ak seeni doom. Ki nga bokkal ndey ak baay, ki nga bokkal baay ak ki nga bokkal yaay. Waaw, ñett ñi ñetti góor lañ ak ñetti jigéen, muy juróom benn, ak doom yi ki nga bokkal ndey ak baay ak doom yi ki nga bokkal baay, muy juróom-ñett. Kon juróom-ñett yaa ngi noonu. 8 2 4. Su ma waxee ñaari ñeent mooy ñaari doom ak ñaari sët, doom ju góor ak doom ju jigéen, sët bu góor ak sët bu jigéen. Loolu benn ñeent la. Beneen ñeent bi des mooy sa ñaari baay ndaw ak seen ñaari doom. Kon ñaari ñeent ngi noonu. Juróom yi mooy sa baay ak sa yaay ak sa ñetti maam. Ñaari ñaar yi mooy jëkkër ak jabar ak ñaar ñu goreel jàmm. Kon 15, 25 ñëpp dañ koy tënk ci loolu. Waaw, 8 2 4 5 2 2. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon ñu ngi lay ñaanal baax sunu borom yokk sa xam-xam, guddal sa fan ba li nga yéene liggéeyal ci lislaam sunu borom defal la ko te defal ñu ko ñu ñëpp. Xam naa comme njëkkanteeg waxtu wi rek, Sëriñ Cheikhouna Mbacké ci lu toll ci 6 minute rek xam naa day ñëw tax def ci taxawu seetlu. Bu noppee xam naa ñu ñëw ci laaj yi nga xam ne moo aju ci thème bi.
Bala ñu lay sant ci waxtaan bi, lay njëkk a sant sax ci taxawaay bi nga taxawaay ci lii nga xam ne moom nga doon def, muy li nga doon jàngale tey. Maanaam ni nga ko yàggee jàngale lu am solo la, ndax man mii di wax tey jii yaa ma ko doon jàngal, te man mii ginnaaw bi jàngal naa ci ñu baree bari, jàngal naa ñoo xam ne jàngal nañ ñeneen ñu ko jàngalewaat. Loolu nag yaakaar naa bu ñu bari buñ ko defoon, maanaam li nga doon wax naa xam-xam miraas dana réer, réer googu dana wàññeeku, maanaam du sa gaaw a sànq googu du am, wala buy am du am ci jamono ji. Waaw, boo seetloo tamit ni nga ko indiwaat ak ni nga ko jàngalee, maanaam ni nga ko moderniser, fexe ba indi ko ci anam goo xamante ne bii yomb naa xam, loolu lu am solo la. Kon loolu ñu ngi la ci sant bu baax. Tey la ci toppaat nag mooy jëmmi li nga doon wax dafa am solo lool, ndax miraas ni nga ko waxee suñu borom daf ko rëy lool te muy lu am solo, waaye nit ñi sàggane ko lool ba tax dañ ciy juum. Fi mu ne nii mën naa am, fi mu ne nii Sénégal gi mën naa ne fi mu ne nii bu ñu ci doon miraas yi ñuy def 100 miraas yoo jël, mën na maa wax ne 70 miraas yi baaxut, maanaam 30 miraas moo ci baax, ci nañ ko war a séddalee. Dafa bari ay njuumte ci lool. La ci ëpp mooy ñi koy def dañ ko mënut, dañ ko jàngut. Ñeneen jàng nañ ko waaye mokkaluñ ko, ñeneen ñi ba ña ko mokkal sax bañ koy def dañ ciy juum, dañ ci defaale ay maslaa yoo xam ne dañ ko ci yokkaale, wala bëgg lu neex kee wala ragal lu naqare kee, ba tax nañ koy defee du baax. Kon di ko waxtaane nii ak di ko leeral nit ñi, gis naa ne lu ama am solo la. Boo defee kon daanaka loolu amul lu ma ci yokk, xanaa li ma ci yokkaat tuuti rek ay dénkaane lay doon yoo xam dama koy leeralaat rek pour ñu koy def ak ñi nga xam ne ñoo koy war di ko jàng ak ñi nga xam ne ñoo koy defi ak ñi nga xam ne tamit ñoom lañ koy defal, muy ñun ñëpp nga xam ne ñooy dund. Su ko defee damay njëkkee ci ñi nga xam ne ñoo koy jàng. Ñoo koy jàng, gis naa ne bokk na ci li ci am solo mooy ñu yombal ko, comme ni ko suñ Kara wax na ko ci waxtaane. Miraas dañ ko jafe lool ba tax na ku koy bëgg a jàng sax da ngay tiit, jàpp lu jafe la, te fekk lu yomb la, lu yomb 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 la. Xëy na lu ko jafe lu ko jëpp lu ëpp rek mooy ñi ko daan jàngale bu njëkk dañoo desoon a mën calcul. Loolu mooy tax buñ koy jàngal di ko bind ci ay tomb di ko rëdd mu nuru lu jafe-jafe, waaye lu yomb yomb yombal. Gis naa ne ku xamul arab sax wala nga xam benn langue sax mën ko jàng, ni ko suñ Kara waxe. Loolu rek man am naa ci misaal, man am na ko ma ko jàngal fii ci dëkk bi koo xam ne dem na ba man ko te sax yaagal dogal na jàngul arab, ah tasawul saxaar sax jàngu. Benn commerçant la woon boo xam ne fii la dëkkoon, dama fàtte tur yi, daana dëkk fii ci man di ko jàng. Jàngal naa ko, xëy na sax àggut ba àgg foncoor maay dem na ba xaw koo man, te ci olof dong laa ko daan wax. Day dikk ma ne ko Ndey lii lay doon, baay lii lay doon, kii wax ko wax ni ko alaaji buñ ko xaajee ñetti xaaj moom la kii jël noonu, waaye mujj na dem ba mën ko ci noonu, te Yàlla dogal na sax jàngul arab. Kon lu yomb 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 am na keneen ku ma ko jàngal koo xam ne moom tamit France rek la jàng, kooku sax ci la gën a yombe, nga xam ne moom xamul dara ci arab waaye France la jàng, moom jàngal naa ko ba man ci lu bare. Kon loolu buñ ko doon yombal rek gis naa ne dana am solo. Beneen ba ca desit mooy buñ ko dee jàngale ñu koy tatbiix ak di ci def ay tamarin, maanaam jàngal du caagi nag lépp day doon wax ak wax, wax ak wax day yomb fàtt. Mais boo seetee Sëñ Kara comme façon bi mu ci indee di ko jàngale, ñun ñi nga xam ne moom lañ jàngal ñu koy jàngale waat, li ci ëpp dafa sukkandiku ci tatbiix. Daanaka fi ne nii ñi may jàngal ñu ci ëpp ay tamarin lay doon, maanaam bis set da nga def lu mat ay 20 tamarin, te yooyu tamarin yooyu boo ci juumee benn bala ngaa jaral beneen darsu lii daa wér, bu ma dikkee nga juum ci dama lay joxaat yeneen ba nga def yooyu ba mu baax rek ma door a jàll. Gis naa ne yoon woowu bu ñu ko ci doon jàngale day baax lool. Tey bu ñu ko jàngalee ci noonu ba nga mën ko it ñu gën koo misaal. Xam nga tey ji nit ki mën koo jàngal ba mu xam ne kii roba lay doon, kii suma lay doon, kii nangam, waaye tey ji bu ñu xëyoon xëy rek indil ko bagage yi ne ko miraas maa ngi nii, ay kaas yi la fi bàyyeek rajo beeg xarmaak, du xam sax fu muy tàmbalee. Kon gis naa ne bu ñu ko dee jàngale te war nañ ko di ko misaal, maanaam boo jàngalee nit ki ba mu xamee cër yi, maanaam nga indi ay bagage masalan yoo xam ne yaa koy bind ni ko kii lii la fi bàyyi, kii lii la fi bàyyi, ñii nag la fi bàyyi, fexeel bañ seddale ko. Di ko jàngale ci anam ngoo gis naa ne bu ñu ko doon def maanaam dana am solo trop. Beneen ba ca desit mooy ñu koy fekke, maanaam ñi ko nga xam dañ koy jàngale ba pare di ko def, buñ ko dee defee ñu ànd ak ñi ñu ko doon jàngal ñu fekke niñ koy defee, loolu dana ci baax. Ndax léeg-léeg nañ koy jànge ca daara ja ak boo demee ca fa nga koy defee nañ koy defee yenn saa day sore lool, fekke googu da ci am solo. Kon loolu moo jëm ci ñi nga xam ne ñoo koy jàng ak di ko jàngale, ñu bàyyi ci xel loolu daal. Gis naa bu ñu ko defee dana am solo. Yeneen dénkaan yi may dénkaane it mooy maa ngi koy dénkaane ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy miraas, mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu war a doon, mooy ñun ñëpp, ñun ñuy dund ñëpp. Kon ñun la concerné. Képp kuy dund war ngaa xam da nga faatu, te boo faatoo war nañ laa miraas. Te léeg-léeg am na ci yoo xam ne ya koy jafeel nit ki faatu moo koy jafeel. Suñ ko daa wax na ko ci waxtaan lu mel ni dénkaane boobu, dénkaane bi dañ ko fonkut. Daanaka olof yi kenn dénk ab dénkaane. Dénkaane sax fi ne daanaka ajuwut ci nga leeral naan diw may naa ko diw wala diw may naa ko dara, déedéet. Waaye bokk na ci sax nga leeral ñi la ameel ak ñi nga ameel. Waaye loolu gis naa yenn saa dañ ci am jafe-jafe, ñu bari duñ ko def. Comme ni ko suñ ko daa waxee ci biir waxtaan, da ngay àgg ci miraas, kii ni ameel naa ko wala ameel na ma. Xam nga ameel naa ko sax moom foofu yomb na, ndax moom yaay wax sa diggante Yàlla. Waaye boo dikkee ni ameel na ma, yenn saa du indi benn firnde, nga xam ne yow mi koy def yenn saa da ngay mujj sax jaaxle. Man yenn saa damay laaj nit ki, man bala ma ko wéyal damay laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq, ma leen ah kii kat li mu wane ni moom la ko ameel maanaa wóorut, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ko seq nag bu ngeen ci wéyalee ma jox ko ko, bu ngeen ci wéyalee du ma ko jox, buñ ci d'accord ma door ko jox. Waaye gis naa loolu lépp bu ñu doon bind ay dénkaane maanaa loolu mën naa saafara. Léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne dañuy bind ay dénkaane te dénkaane du leer. Waaw, ma gis naa ne miraas ma doon def boo xam ne waa ji bind na, moom moo bind wane ni amel na soxna si xam nga juróom-ñaari junni, xam nga juróom, waaw, 70 junni la ko amel ak juróom benn bërigo gerte, waaye juróom benn bërigo gerte rek la bind. Léegi man mënumaa xam gerte xott la, mënumaa xam gerte kemb la, te gis naa ni ñoom ñaar dañoo soree prix. Nga xam ne ba ma jaaxle xam ma ci pexe, damaa jàppe dama ko xaaj ci digg bi rek, jàppe ni ñetti bërigo kemb la, ñetti bërigo xott la, jël seen prix génne ko noonu ndax mënumaa xam nam tëddee. Kon leeral gi da ci am solo. Ah, loolu mooy benn. Beneen ba ci desaat mooy jëmmi moomeel yi, gis naa dañ ko war di teqale. Comme nit ki faaw faatu day ñëw, te kenn ku ne bu ñu koy miraas moom li mu moomoon daa war a génn. Moomeel yi dañ ko war di teqale, mais da ngay gis ñoo xam ne seen moomeel duñ ko teqale. Te gis ñoo xam ne xëy na bu leen Yàlla jaxasee ñu yoon ay xarit wala ñu doon ay mbokk rek, kenn ku ne la nga moom ak morom ja duñ ko mën a xam. Léeg-léeg mën naa nekk ci diggante nit ki ak soxnaam sax, nga xam ne daanaka kenn du xam lu ci moom, wala diggante nit ak yaayam, seen alal dañ koy boole ba mu ëpp. Gis naa nag ñu teqale ko, kenn ku ne xam la nga am baax na ci, ndax léeg-léeg day indi jafe-jafe. Waaw, léeg-léeg da ngay dem ci kër benn waaye jël ab tabax tabax ko ci kër baayam, waaye du leeral dara, du wane ni tabax dama ko may sama baay, du wane ne sama bopp laa koy defal. Léegi bu ñu demee ba war a miraas nag, duñ ko mën a moomale baay, duñ ko mën a moomale doom ji. Bu ko neexee mën na koo may sax, ba neexee mu dikk ne muy mbokk woon, muy indi jafe-jafe. Kon loolu war nañ koy leeral. Kuy tabax sa kër baay sax nga xam ne kon lii dama koo tabax may ko sama baay, wala lii kat sama baay damaa àll fii ma tabax ko ci, waaye maanaam maa ko moom, nga xam ne bu ëllëgee yaa ko féetewoo. Comme yu mel noonu lépp gis naa ne day mat a leeral. Beneen ba ci desit mooy maanaam am na ci ñoo xam ne dañuy jéem a ci ñuy dund dañuy jéem a leeral seen miraas seen ginnaaw, te loolu mënta nekk. Te gis koo xam ne daanaka day jéem a miraas boppam, bu bëgg a faatu jël ay kër may kee, may kee oto ba may kee, di jéem a séddale, loolu jëru ko. Gis naa ne suñu borom ni mu ko séddalee moo gën a maandu, te kenn lu ko gën a mën a maandu mënul amut.
Moo tax gis naa nit ki moom koo bëgg a may mën nga ko may, waaye nag jëmmi miraas sa bopp te dund nag mënta nekk, ndax soo may woon sa lépp sax mbubb mi nga sol mënoo koo maye. Dégg nga? Kon gis naa ne nit ñi dund tamit, ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw suuf dund nañ bàyyi xel lool, maanaam buñ jéem a miraas suñ bopp te fekk faatoo guñu, nañ bàyyi rek buñ faatoo ñoo ko man dinañ ñëw def ko. Waaw, yeneen dénkaane yi may dénkaane mi ngi aju ci jëmmi ki nga xam ne mooy def miraas mi. Am na ci yoo xam ne war na koo bàyyi xel. Bokk na ci loolu mooy di tëdd xeex, maanaam xam na ma ko mën a waxee, maanaam di gëstu gëstu ba xóot, bañ a jekk-jekk rek di déglu ci ñi nga xam ne ñoom lay defal si rek liñ koy wax. Ndax léeg-léeg dañ koy wax loo xam ne wérut, wala ñu wax ko loo xamante ne bii loo xam ne waxuñu ko te fekk seenu ñàkk xam moo tax waxuñu ko. Nit ki dafa war di tëdd xeex ci mbir mi bu baax a baax, ci alal yi mu fi bàyyi ak it nit ñi mu fi bàyyi. Waaw, bu yàggul rek am naa ci benn misaal koo xam ne dañ ko doon miraas, benn borom kër la, ba mu faatoo soxna saa fa nekk. Bi ma dikkee miraas nañ ko ba séddale bagage yëpp, ñu ne ma kër gee ci des. Dem naa bay bëgg a séddale kër gi, waaye ginnaaw bi ma xalaataat ni comme jigéen la, ma ne waa kër gi ku ko moomoon, ñu ne ma kër gi borom kër gee ko moomoon, waaye da ko donne ci moom. Ma ne ko na mu ko donne ci moom, comme amut ci moom ak doom. Commencé nag di laaj foofu di laaj, nekkete bi ma ko laajtee ba laaj ko waa ji borom këram kenn miraasu ko woon. Waaw, nga xam ne foofu laa tàmbali waa di gëstu di gëstu ba xam borom kër ga, ndekete borom kër ba mu faatu léegi mën na 30 at kenn miraasu ko, ndax waa ji dafa bàyyiwul doom, soxna la bàyyi ak mag ju mu bokkal baay ak mag ju jigéen ak ju góor ju mu bokkal baay ak soxna rek la bàyyi, bàyyiwul doom. Léegi te daa amoon ay bor ba muy faatu, ñaaral ba xam naa ne kër ga jamono boobu amutoon valeur, moo tax ñu jëlale ko rek kenn miraasu ko. Jarbaat yi ñoo ñëw, ñuy jël machine yi, ñuy jël yére yi dem, ñu bàyyi ko noonu. Ginnaaw bi nag laa topp ba xam ña ko war a doon, ndekete fax ña ko war a doon ñëpp faatu nañ far. Waaw, nga xam ne ci laa toppaat ñooñu xamaat ñoom ñi leen war a doon, noonu lañ ko toppee ba fi mu ne nii sax am na la ci des àggut. Waaye loolu fi mu ne nii nga xam ne ci lu ndaw la jógee, mooy laaj boobu su ma ko laajutoon rek fi mu ne nii du ma xam ne nii la demee, kon danaa ko jox ñoo xam ne yooyu wuñ ko, wala jox ko ñoo xam ne moomuñu ko. Kon nag laaj boobu gis naa ne am na ci solo trop. Waaw, laaj waa ji li mu fi bàyyi, laaj tamit jëmmi ñi nga xamante ne bii ñoom la fi bàyyi. Ndax bu yàggul rek am na miraas moo xamante ne bii man miraas moo ko, waaye damaa gis ko miraas ginnaaw ba mu noppee laa xam ne ndekete am na lu mu bàyyi. Mooy maam ju jigéen ja jur ndeyam ma nga fa, waroon na am sudus ñu fàtte ko, ndax ki ñu doon doon booba Yàlla daa dogal moom baayam dundut, yaayam dundut, maanaam ay doom la fi bàyyi ak borom kër. Maam jey dafa sori fa dëkk ba mu nekk ak dëkk ba mu nekkee daa sori. Xam naa ne ka doon miraas moom mën naa du ñàkk xam-xam, waaye ak ñàkk laajam la. Xam nga boo dikkee laaj ñoom la ndeyam néew fi, baayam néew fi rek, ay doom la fi bàyyi ak jëkkër, da nga yaakaar ne comme ndey ak baay néewuñu fi rek, da nga jàpp ne maam xëy na mën naa muuru faa nekk, te fekk boobu maam jaa nga fa di dund, maam jigéen di jur yaayam, ñu fàtte ko ca miraas mi ba mu jeex. Kon loolu tamit gis naa ne ki koy def war na di gën a laaj daal, di gën a xóotal. Ñaareel ba mooy njëg yi ñu koy nattale ci nattale bu gën a baax. Am na ci miraaskat yoo xam daanaka dañuy bàyyi ni ko nee rek, dañuy wut commission yoo xam ne ñoo leen di xoolal njëg gi, waaye njëg gi duñ ci tarkees. Waaw, da ngay dikk rek kii ni la nangam, kii ni la nangam rek, nga ne ah kon naa ko xaaj ci digg bi rek ni nangam. Te loolu yenn saa gis naa ne day am jafe-jafe. Dañoo war a xool bu ñuy xayma, ñu xool kenn ku ne la ko gën a ka ko gën a xam ñu woo ko. Bu dee kër la ñu woo maçon yi wala jaaykati pàkk yi ñu xool ko. Bu dee ay jur ñu woo jule yi ñu xool ko. Waaw, bu dee ay yére ñu woo tailleur yi wala jaaykati tiise yi ñu xool ko. Gis naa loolu am na solo. Dafay joxe misaal rek, fi mu ne am na benn miraas bu mos a def foofu ci Touba. Bi ñuy miraas bu agsi ci waa ji dafa tawatoon ak ñu jox ko saaru pousse-pousse yi, pousse-pousse boo xam ne courant lañ koy dawalee xawma. Boobu commission yi nga xam ne ñoo doon xool njëg yi, man leen dem leen xoolal ma njëg yi. Waaye bi ñu dikkee li ñu wax dafa safaanoo. Ñenn ñi njëkk ñëw dañ ne ma lii de 3000 baax na ci. Ñenn ñi ñëw ni ma lii de 10,000 baax na ci. Ñenn ñi ba ñu dikkee am ñeen mujj ñëw ni ma lii de 400 000 baax na ci. Ma ne ah lii de wax dëgg Yàlla sore na, 3000 ak 400 000 de sore na. Moo tax sax ma jóg dem xool ko. Bi ma ko xoolee xoolaat ko, ginnaaw ba laa jokkoo ka nga xam ne ndekete moo ko joxoon. Ba ma jokkoo ak moom laaj ko ko ni ko yow machine bi lu ñu ko jëndee, mu ne ma machine bi de maanaam bu dee Europe 3 millions lay jar, ndax ab oto la fi ñu mën nga cee jóge Daaru ba Touba dem. Ah man leen nag lu ñuy xam ne loo xam ne ñu naan 3 millions, ñu naan 3000, wax dëgg Yàlla loolu sore na. Waaw, nga xam ne loolu dañ ko faa mujj bàyyi. Ñoom it ba mu leen koy waxee ni leen kon lu ñuy jar lii wax dëgg Yàlla mënu si koo jaay 3000, te mel na ne ñoom ña ko seqoon soxlawuñ ko bu baax. Moo tax dañ ko faa mujj teg ne nañ xool na ku ko soxla, koo xam ne la daloon ki xëy na dal na ko ba mu soxla loolu, ñu mën koo jaayee ci njëg gu baax door koo séddale. Waaw, kon loolu tamit wàllu njëg yi gis naa ne war nañ di ci bàyyi xel bu baax a baax. Benn bi ci toppaate ci ñuy def miraas mooy gis naa ne lu mel ni bor yi ñuy toppante, daanaka fi ne ni nga dem ci miraas miraas ko ba noppi lépp aw yoon, nga xam ne ba nga noppee kenn toppul kenn dara, loolu jafe na. Lu ci ëpp day am ay bor.
Maanaam ñeene dañu amel ñii ñu bind leen ko, waaye bind ko gis naan day am jafe-jafe, lu ci ëpp duñ ko toppaat, wala ki defoon miraas moom bu noppee ñibbi na këram. Ñeena dañuy toog ay ati at duñ leen fay. Loolu tamit gis naa ne war nañ di ko bàyyi xel. Ki miraas bu fekkee bor am na ci, bor dafa war a am dat, dañu war a bind ni bu fekk ñaari at nañ ko fay wala fekk benn at nañ ko fay. At boobee wala dat bu jotee ki doon def miraas mi war naa demaat nen ko boo xam ñooñu fay nañ wala fayuñu. Waaye léeg-léeg dañuy miraas rek ni diw yow yaa ameel waa kër diw nangam, bind ko ci kër rek dem. Léeg-léeg ñu toog fukki at duñ fayeeku. Waaw, léeg-léeg it ni ñu koy def ci famille yi nga xam ne léeg-léeg buñ demee ci ñoo xam ne kër goo xam ne bokkuñu ay ndey, dañuy jël ñu bokk ndey xool ka ca mag mu jiite leen, ñu boole leen lañ am. Gis naa loolu tamit léeg-léeg day indi jafe-jafe, xëy na mën naa am dana yombal, waaye léeg-léeg day indi jafe-jafe, ndax léeg-léeg ki nga xam ne moom mag ci néeg ndey mi day da dul faale ay rakkam, mën naa am ñee di ay doomu baayam dana la jënd gaaw fay leen, waaye ñii di ay doomi ndeyam daanaka du leen fay, wala yaayam mi nga xam ne mooy soxna si ki faatu ñaare ña du ëpp duñ jot seen yëf. Waaw, day fexe fay ñii rek mais ñii du leen fay. Moo tax nag loolu ki def miraas mi war na yenn saa di ko topp ba xam ni kenn ku ne la nga war a jot jot nga ci wala déet, ndax nag suñ ko daa waxee lu for la, kenn ku ne cër ba nga ci am Yàlla la ko jox. Kon yow mi dikk nag ni yaa koy def, war ngaa fexe ba ab cëram nga yëkkate ko teg ko ci loxoom ni ko lii nga ci am, waaye bu ko jaaree ci ñeneen comme yow lañu wóolu ba jox la ko. Kon loolu gis naa ne ñi koy def war nañ cee bàyyi xel. Benn bi may mujjee it, ndax waxtu yi daanaka jeex na, mooy gis naa ne yenn masala yi war nañ koy gëstuwaat. Da nga gis ñoo xam ne sax mën nañ miraas lool, yàgg koo def man ko, waaye léeg-léeg day am masala yoo xam ne daanaka dañ ko dul fulaal. Mën naa am sax jàngoon nañ ko, waaye dañ koy fàtte ndax géej giñ ko gëj def ak raar gi ni raar, te fekk léeg-léeg day am lu mel ni li ñuy wax taxaaruj, mooy bu fekkee ñi seqi miraas mi daa am ko ci bàyyi. Ñu ëpp ñuy miraas am na ñoo xam ne xamuñu ko, dañuy jàpp ne comme waa ji dafay bàyyi ñenn ci ñu ko war doon kenn ki daa ne bàyyi naa leen sama wàll. Lu ci ëpp dañuy jàpp ne comme bàyyi na wàllam rek kooku bokkatut, ñu koy jàppee koo xam ne bokkul ci miraas bi. Te fekk loolu boo ko defee yaa ngi def erreur, ndax su fekkee am na ci boroomi cër am ñuy jël aw des rek, ñi jël des wa kese ñooy jël la waaj a bàyyi, waaye borom cër yi duñ ci am dara. Te loolu nag ñu bari ci ñuy def ci miraas dañ koy fàtte wala léeg-léeg dañ ci juum. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Waaw. Waaw, ni ñu koy defee mooy loolu ñuy jàng miraas xam nañ mooy da ngay séddale, maanaam bu fekkee waa ji dafa wax ne dafa bàyyi, da ngay séddale ba génne cëram, li ñuy wax sëxmu bi, fekk comme ñàngami cër la am sëxmu boobee nag léegi da nga koy effacer ci asal masala, da nga koy wàññi ca asal masala ma nag léegi séddale ñi fi des. Bu ko defee nag mooy tax cëram boobee maanaa tas ci biir. Mën naa ci joxe misaal rek comme gàtt, comme tey ji fekkoon waa joo xam ne dafay bàyyi borom kër, bàyyi fi doom bu jigéen, bàyyi fi yaay, bàyyi fi mbokk mu bokkal ndey ak baay. Xam nga léegi borom kër bi kooku robo lay am, dégg nga, maanaa mbokk doom jigéen ji nisif lay am, muy genn wàll alal, yaay sudus lay am, mbokk mi mu bokkal ndey ak baay mooy jël li ci des. Mais tey jii ci masal bu jëkkër ji woon bàyyee naa leen sama wàll, man son tay naa bàyyee naa leen fi mu ne nii, boo jekkee-jekk jàpp ne amutoon jëkkër rek, maanaam lépp mbokk mi mu bokkal ndey ak baay moo koy doon, maanaam yaay ji du ci am dara, doom jigéen ji du ci am dara. Kon faaw war a am nga noo koy jaare, mooy da nga koy séddale comme indi naa mel misaal, man maa indi misaal na masal loolu asal masala mi 12 la, borom kër bi am na ci 3, dégg nga, yaay ji kii doom jigéen ji am na ci 6, yaay ji am na ci 2, mu des 1, moom la mbokk mi mbokkam ndey ak baay am. Léegi nag 12 yooyu léegi da nga ciy wàññi 3 nag, léegi jàppal masal nekkatul 12 mais léegi 9 la, nga jël xaalis séddale ko 9 nag, kenn ku ne nga multiplier par 3 mu jox la li kay am, multiplier par 6 mu jox la doom jigéen ji am, multiplier par 2 mu jox la yaay ji am, multiplier par 1 mu jox la li yaay ji di am. Mais soo ko defut noonu day am problème. Te loolu damaa gis ne ñu bari ci ñuy def ci miraas dañ ciy jom, comme lu mel noonu nañ koy bàyyi xel daal. Waaw, daanaka ñu ci biir noonu bari na, waaye xëy na ñu am ci woowu, yaakaar naa yi ci des laaj yi moo koy ëpp solo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk mi nee na da doon laaj dañ li nga xam ni ñooy miraas, li ñuy am ci miraas ndax seenu cër lay doon wala dañ leen koy jox rek ngir sant leen ko, wala ajurul xisaam la bëggoon nga leeral ko ci ba xam moom ndax day luñ leen sédde wala day loo xamante ne ñoom ñoo ko am ci li ñuy miraas.
Jërëjëf Oustaz Ahmad Mbow. Xam naa ne loolu léeg-léeg mu faral di indi jafe-jafe, ñu bàyyi xel ne maanaam nit koo xamante ne xaj na miraas mooy liggéeyam, nga ñëw ci moom wax ko ne ko dama bëgg nga miraasal ma, mu ne man nangam nga, mu ne la nangam nga may fay, su boobaa la ngeen bokk jubóo ceeg fay moom am na sañ-sañu laaj la ko. Waaye nag ñu miraas loola rek nga ñëw ci miraas mi daal di wax rek ne 10% laay jël wala nangam laay jël, Loolu moom wax Yàlla boo amee tamit mën gis ma ko fenn. Xam naa daal li gën a dal xel moom mooy nga bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo moom seen alal, la nga xamante ne moom moo ci moom lañ seet ba mu dëppoo ak li nga xamante ne moom moo dal seen xel, ñu yëkkati ko jox la ko, loolu moom dalay lew doom. Waaye nag jekk-jekk rek jël 10% wala jël nangam rek, loolu moom wax dëgg Yàlla man gis ma ko fenn.
Mbokk mi nee na day laaj benn waaye ngi boo xam ni Yàlla dafa dogal amul doom, mu jël alalam jëpp ni da koy may ab jarbaatam, te bàyyi nañu ko war a doon, maanaam doomi doomi baayam, ay doomi doomi baayam ñu ngi dund. Léegi loolu lu ci sharia wax?
Waaw, leeral naa ko léegi. Waxoon naa ne nit ki am na sañ-sañu bu ñu defee alalam ñetti xaaj, benn xaaj ba mu ne nañ ma ko joxal diw, te diw moom yi ñu koy jox mu bañ a bokk ci ña koy doon. Kon bu fekkente ne léegi nit ki dafa fab alalam jëpp ne léegi su ma fi jógee nañ ma ko joxal sama jarbaat, te ñu gis ne kat kooku noonu am na ñu ko war a doon ñu fi nekk, su boobaa yow li ngay def moom mooy alal ji nañ ko def ñetti xaaj, benn xaaj bi ñu yëkkati ko jox ko jarbaat bi, yeneen li ci des nag ñu jox ko ñi nga xam ne ñu ñoo ko war a doon. Bu fekkente ne nag ñi ko war a doon ñoom ñëpp ñoo bokk d'accord ci ne ñun kat may nañ lépp far jarbaat bi, su boobaa moom yoonu kenn nekku ci, ndax seen alal la ñoom ñoo ko moom, am na sañ-sañu maye ko.
Ki dee laaj bëggoon nga leeral ko masala mi ñuy wax ximaariya.
Waaw, xam naa ne ximaariya mooy maanaam nit ku faatu bàyyi jëkkër, bàyyi yaayam, bàyyi ay doomi ndey, bàyyi tamit ku góor ku mu bokkal ndey ak bàyyi. Waaw, maanaam jëkkër la bàyyi ak yaayam wala maamam jigéen, ñun ñaar ñëpp mën a nekk. Waaw, jëkkër la bàyyi ak yaayam ak ay doomi ndey ak ku góor ku mu bokkal ndey ak bàyyi. Su boobaa fi ne ni ñuy def moom mooy dañuy def alal ji, maanaam alal ji dañ koy xaaj ci digg bi, jox benn genn wàll gi. Ci misaal bu doon 6,000, 3,000 yi jëkkër ji lañ koy jox, jox yaay ji 1,000, 2,000 ji des doomi ndey yi ñoom ñoo ko moom. Loolu day daal di jeex. Su ko defee kii mu bokkal ndey ak baay nag moom du am dara. Waaw, léegi nag léegi loolu dañoo wax ne bi mu njëkkee am dañu ñëw jàmbat ko, dama xamul kan la ci saxaaba yi, Seydina Omar wala Seydina Abubakar. Seydina Omar, waaw, mu ne leen daal man loolu uma ci kii. Bi mu amaatee nag bi ñëwee jàmbat ko, mu diisoo ci saxaaba yi, ñu wax ko ne ko nag léegi ginnaaw moom yaay ji ñoom ñëpp ñoo ko bokk, maanaam doomi ndey yi nii seen yaay moo leen tax di doon, te yaay ji ñoom moo ñoo kii mu bokkal ndey ak baay ñoo bokk yaay ñoom ñëpp. Kon cër bii nga xamante ne moom la doomi ndey yi am, cër boobu nañ leen ko boole ñoom ñëpp ñu séddoo ko. Ñu bàyyi xel ne nag doomi ndey moom bu ñuy séddoo alal amul góor ñaar jigéen benn. Foofu laa doon wax ne léegi ci miraas am na foo xamante ne góor ak jigéen ñoo fa yem ci doomi ndey la. Doomi ndey amul góor ñaar jigéen benn, jigéen ñi góor ñoom ñëpp ñooy topp ca loole. Loolu nag moo tax ñu tudde masala moom ximaar ya. Xam naa ne sabab li tax ñu tudde ko waxtu bi daf xaw xat te dafa am yeneen laaj.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ni logiciel yu bees yi nga xamante ni yi ñuy miraase léegi te teñ xereñ ci loolu noo ko gisee?
Waaw, xam naa ne logiciel yu bees yi lu baax la, lu baax la ci mën naa dimbali nit ki, waaye nag ki muy dimbali mooy ki nga xamante ne xaj na jàng na arabe wala jàng na français. Waaw, ndax pour nga mën koo jëfandikoo tamit faaw nga jàng arabe wala nga jàng français wala nga jàng anglais wala ca langue bañ ko defee rek. Waaw, ndax faaw mu laaj la ki faatu mooy kan, li mu fi bàyyi ñaata la. Su ko defee wax la nag kenn ku nekk la muy doon, waaye nag foofu lay yem ak yem. Waaw, te dafa am ci miraas nag mën nañoo wax ne fii ni maanaam jàng xam ne diw nangam la war a doon, diw nangam la war a doon, diw nangam la war a doon, loolu mooy li gën a tuuti ci miraas. Waaw, leneen la cay topp ak na nga koy lijjantee dafa nekk lu baree bari loo xamante ne amul ci logiciel yi. Loolu nag moom faaw moom nga xam ko, xam noo koy lijjantee. Waaye logiciel bi moom li mu lay mën a dimbali rek moom mooy mën na laa wax daal ne la bu fekkente ne ki faat diw ak diw ak diw la fi bàyyi, nangam la fi bàyyi, kenn ku nekk nangam la ci am, waaye nag foofu lay yem ak yow.
Wala fi dañuy wax ni borom gileem li koy doy ci dugóori meer du wattal jox ma yësal moo ko koy may. Day am loolu moom dalay jaral dem ci téere yër ko baax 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 ba. Ki day laaj mu ni dégg na ci sa biir waxtaan foo xam ne da nga ni jigéen moo fay ëppale góor ak foofu ñoo fay tolloole, mu bëggoon yooyu nga leeral ko.
Waaw, xam naa ne fi ma wax ne jigéen ak góor ñoo fay tolloole, wax naa ko léegi. Ay doomi ndey buñ dee ay góor ak jigéen lañ am di ko donn, buñ koy séddoo amul góor ñaar jigéen benn, ñoom ñëpp ñooy bokk tolloole. Bu dee ñaari jigéen la muy 2000, bu dee ñaari jigéen la muy 2000, kenn ku nekk junni nga am. Bu dee ñaari góor kenn ku nekk junni nga am. Bu dee góor ak jigéen la kenn ku nekk junni nga am.
Kon foofu góor ak jigéen ñoo fi tolloole. Fi jigéen di ëppale góor tamit, mën na maa wax sax fi nga xamante ne jigéen day am dara te góor du am dara. Waaw, ci am na masala mu ñuy wax ak dara, xam naa dafa mel ne ñu ne ci laaj sax nag. Maanaam ci misaal, bu fekkente nit ki faatu, bàyyi fi jëkkër, bàyyi fi yaayam, bàyyi fi maamam, bàyyi fi ku jigéen ku mbokkal ndey ak baay. Su boobaa ku jigéen ko ku mbokkal ndey ak baay fi ne nii day am dana am lu muy doon. Waaye bu doon góor a tey du am dara. Kooku mbokkal ndey ak baay, bu dee jigéen rek dana am, waaye bu dee góor du am dara.
Jërëjëf oustaz, laaj yi bari na waaye dafa mel ni waxtu wi moo xaw a xocc.